Xaw ma naka Camara la tuddoon, dëkkoon dëkk bu tàng boobu, xaw ma Tamba la, xaw ma daan nekk si nguuru Macky Sall. Biñ ko reyee rakkin cak, dañoo topp ku ko rey, trouver trace yi. Léegi lan moo tax Mama Aïssa, Aziz Dabala ak ñoom Waly ñii seen affaire nara, même bu fekkee deret séeréer la wala deret pël la wala deret moom, pourquoi la yéex bi mu yéex? Pourquoi léegi mu am un an ñi dëj toujours?
Ma ne Mama Aïssa, yaa mooma ye Mama Aïssa, yaayam papam séeréer la, yaayam nekk pël.
Voilà.
Ñoom fi ñu dugg xamuñu ko, li ñu laal la ñu xamul. Dossier bi du dossier buy nul, kooku je le dis à tous les Sénégalais ñu xam ko.
Dañoo laal laalaake. Dañoo laal laalaake.
Dossier bii buñ ko naree niilal, buñ ko naree niilal, lii xew Sénégal kenn du ko mën a parce que man nag j'ai tout def naa li ma mën yëpp. Jëm naa artu ay nit artu naa nit ñi Jàppale jàpp naa ba nit ñi def lu ëpp.
Binta Camara bi lay wax ka Binta Camara moo gënoon luus. Binta Camara kaa bi moo gënoon luus foofu te feeñ na.
Lu ëpp nag tuuru.
Feeñ na.
Moo gën a luus foofu te feeñ na.
Big Fa, Big Fa, waxoon naa ko fii. Ay Nee naa leen nañu moytu yu ndaw ndawaan yii ñuy xeeb.
Ils ont intérêt mu leer. Waaw. Voilà, c'est ça.
Centrafrique lu mel nii moo ko taal ba léegi mënta baax. Bari na ay dëkk Dëkk Afrique yoo xam ne yu mel nii, après bu population bi révolté, Yàlla buñ fa egg, musuma koo ñaan Yàlla nag, musuma koo ñaan Yàlla pour muy clair, mais dangay dem ba après fajal sa bopp bi mooy am après œil pour œil, dent pour dent.
Voilà, c'est ça.
Léegi boobaa yow ba fan booy jóg fekk si trop tard, te loo xam ne petit feu la, mais def ci ndox balaa muy ëpp ngay woowee ay sapeur ak yu kenn xamul. Ah, en tout cas daal, encore une fois daal, danga dul xam yan moo ngay wax daal, waaye daal metti na ci xol ñi leen massa wat encore di massa Xadi di ko wax metti na, ñu ngi ak moom de tout cœur, di leen ñaanal Yàlla may leen xolum muñ, ndax xale bi moom comme boom nañ ko moom, macha Allah, amatuñu rien à dire, mais ñi ko def na leen Yàlla weer ni géej, ñu jàpp leen teg leen ni ñëpp xam ni lu ñaaw li amul jaraaf, amul kilifa, amul dara, ku mu mënti doon ak ku mu mënti doon, ñu xam ni kii moo def loo xam ni Yàlla palaasu Yàlla la, point. Maa ngi wàcc tapote.
Man séeréer bi de Nathalie maa la wax lii, séeréer pël bi maa la wax lii, bii du dossier bu nul de. Moom kenn du doom, kenn du ko reyee ni muy nii làmmiñoon ñëwal.
Te de xaaral ma déglu rek ba ci kanam ne lii ma déglu ba ci kanam lii ma bëggoon wàcc sax.
Mère Cissé, yow mi di soog di ñëw, ñëwal. Ah, mère Cissé, mère Cissé, ah, ma wàcce. Dik léegi loo si bëgg dolliwaat, je sais pas, parce que def naa def nañu le tour léegi pour l'avocat.
Oui. Oui, non, c'est bon. Li may wax daal mooy di remercier en tout cas le panel. Depuis plusieurs mois ñu ngi ci combat bi à notre côté di ñu jàppale. Yàlla mi am pay moo leen di fay, Yàlla leen di bàyyee. Di wax ne également je remercie les jeunes, surtout les jeunes du collège de Bargny, plus particulièrement ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk la classe bi nga xam ne moom la Maman Aïssa nekkoon. Seen comportement ak seen jëfin, c'est vraiment, ils ont fait preuve de maturité. Def nañ loo xamante ne wax dëgg Yàlla, c'était pas à eux de le faire en premier lieu, mais en tout cas def nañu lu rëy loo xamante ne ñun duñ ko mës a fàtte. Maman aussi, fa mu nekk, je sais qu'elle est fière de ses camarades parce que li ñu def rafet na. Di remercier également les jeunes du quartier bi ma dëkkoon, nga xamante ne ñoom ñoo ma doon jàppale di ma may wër. Ñoom ñu nekk ay xale yu ndaw, nekk ci taw bi, ay 3 heures du matin la doon tëdd pendant tout ce temps là di jël ay initiative. Xale yooyu dama leen di gërëm, di leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal ay mag, Yàlla musal leen également ci musiba bi nga xam ne mu ngi am foofu ci koñ boobu, Yàlla sàmm leen. Voilà, di remercier vraiment tout le panel, di remercier tous les gens yi nga xamante ne aussi ils sont en train di ñu jàppale dans ce combat. Te ñu xam ne li ma bëgg mu leer mooy le dossier de Maman Aïssa ne sera pas nul fii ci Sénégal. Kooku moom bu yëgoo na ko autorité étatique yi xam, na ko autorité religieuse yi xam, na ko ñëpp xam. C'est pas un dossier qui va être nul parce que dossier bi dafa leeral boppam. On ne ma buñ ma kenn rey ak waxu autopsie. Autopsie benn élément la donc dans l'enquête. Yaa ngi dégg?
Oui, avocat
Yàgg naa fi wax ne enquête ñetti ñetti enquête ñetti facteur la. Ce qu'on dit l'aveu, nit ki bu avoué ne maa def, kooku amatul wax. Dégg nga? Beneen facteur bi mooy lan? Mooy les faits. Si les faits parlent de même, Le monde sait que les faits de ce dossier bi amul luñ ciy wër. Beneen facteur bi mooy lan? La raison, li xel mën a nangu ak li xel mënta nangu. Ku déglu ñuy wax, ku déglu ñu introduire, nga xam ne ñii li ñu wax daf raison, li xel mën a nangu ak li xel mënta. Donc ñetti facteurs yooyu boo ko analyser, da ngay xam ne dossier bi nekkul sax lu war a fanaan. Leneen li nag nga xamante ne man sama confiance dama ko ci am à 100 %, mooy dañoo barricader lieu bi. Donc il y a un travail scientifique qui devait faire et ce travail scientifique dafa war a génne un résultat scientifique boo xam ne dafay élucider nit ñi. Loolu nag, c'est le devoir de le faire et je m'attends à ce que mu donne des résultats yu mën a dégg à ce propos. Loolu yëpp nag bu amul, nañu xam ne lu am ëllëg ñoom ñoo ko créé, parce que nag man yàgg naa di artu, di jàpp nit ñi, parce que ñi mer bëri nañ. Te pas bi may provoqué, ma nekk biir Bargny ak sama ñëw may provoqué, samay mbokk nekk fi. Bu ma meloon neneen jiite ko, kon bakkan yu bëri dina wadd. Mais maa doon jàpp nit ñi ne leen jaru ko, bu leen def li, bu leen def laa, bu leen ma yàqal. Yaa ngi dégg? Mais bu ma leen bàyyi woon, kon kenn waxatu ko, ndax il a provoqué pour créer une autre histoire bu mun a muur lii, ndax li mu def yëpp provocation la. Am na ñu ko doon def tey, dañuy daan dans son piège, yeneen nit dee. Mais man, je suis pas comme ça. Son jeu là, ça ne passera pas, parce que nag li ko dugal ci dossier ba mu wax, moom xamu ko. Paa bi di ko wax loo ba mu def ñaari vidéo wax, xamu ko.
Non, piège Piège boo sax, Big Fa, bu leen ci sax musa tombé.
Moom la gëj a wax.
Moi ça, je te le demande en tant que frère, n'importe quel soit la degré kii provocation, bu leen ci tombé, parce que loolu dafay bëgg suul.
ça.
Xam nga li ma wax, li mu def. Donc bu leen ci, en fait ñun sax on n'est pas des dupes. Loolu du ngeen ci tombé, incha Allah. Te Xam ne
Mënatul nekk. Mënatul nekk parce que j'ai Mënatul nekk parce que j'ai quitté là-bas. Xam nga bi ma fay nekk la mënoon nekk. Man moo tax ma gaaw wax sumay mbokk ñibbi leen, ñi dëkk fu sori, ma génne paas jox leen. Ñu ne ma: "Yow tax ngay dàq nit ñi?" Man ne ñibbi leen. Jour ba ñu ñibbee laa génn foofu. Ba ma fay génn, immeuble bi ma dëkkoon, tout le monde a quitté. Dañ immeuble dañ ko raxas, ñëpp a génn, abal leen seen dëkk le même jour, la même nuit là.
Vous avez bien fait. Vous avez
École ba ma doon jàngale, école ba ma doon jàngale, plus de six professeurs dañoo génn dem bàyyi école ba.
Vous avez bien
C'est ça la vérité.
Vous avez bien fait.
Mais c'est-à-dire xam nga mbir mi dafa leer. Ñoom, man xoolal, je leur conseille de ne rien dire, ah, les populations de Bargny. Kooku man sama yoon newul ci ñoom, lu leen neex nañu def. Man lijjantiwuma la lu seen position, déedéet. Man xam nga lu ma intéressé mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo prononcé wu sur la mort de mon enfant, di ma ci attaqué. Kon ñooñu am na luñ ci xam, te xale bi seen kër la mujjee, seen doom la mujjee àndal. Nañu ñu wax nit ñi dëgg bi lan la, ak ñi dëkkoon ci koñ bi nga xamante ne tey ba may wër sama doom, ñu ngi toog ñoom ñëpp, bàyyi seen xale yu ndaw yi di gën di ma wëla. La tax ñoom ñëwuñ génn, parce que peut-être ils avaient pressenti que c'est le vieux qui a agi, peut-être. Ça, c'est mon analyse, parce que nag dans les normes, xale bu réeree ci koñ bi koo xam
Y a des preuves, y a des preuves. Balay kaaga toog ko fiyan amba dessous rek balay kaaga, parce que o xene refe kiin balay toog bo wet.
Refe kiin kay.
Vidéo ke tamit, vidéo ke tamit ba weecin. Nu retanga nu retanga bo Fimela aussi, xam envoyé un message.
Non,
Nu retanga bo Fimela après nu ret Djilor, xam envoyé un message. Jegaam tokoor maaga, xam envoyé un message après xano an xam envoyé un message. Na PV nana ba wet vidéo ke.
Problème.
Voilà.
D'accord.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
En tout cas, merci beaucoup.
Lii, ça va? Frère, ça va, alhamdulilah. Maa ngi la doon laajte sànq sax, di bëgg la remercier, wax leen déwénati. Waaw, fe baal ma ak baal nañ la, Yàlla boole ñu baal, baal naa la. Vraiment am nga njëriñ si panel bi, vraiment merci si soutien bi, merci si solidarité bi et tout.
Merci, merci.
Vraiment ak intervention yi am solo yi. Frère Big Fa, maa ngi lay nuyu encore, di la masawu. Musoon nañ fi daje, macha Allah. Maa ngi dégg li la lii di wax en séeréer, elle a raison, parce que am na yoo xam ne yu bëri duñ ko waxee si kaw daal. Te xam naa ne di nga mën a compter si waa panel bi. Léegi bu début bi dama leen doon gis ngeen doon nekk fii très souvent, de leen ko def comme ça, ngeen di ñëw rek, même bu ngeen amee 30 minutes sax, dugg si leen rek ngeen wax, comme ça seen voix gën a élevé wu daal. Maa ngi leen di masaw bu baax, di bokk yi. Dem bi ma déggee suñu sœur di xaar di wax, dama doon jooy fi ma tëdd, parce que dafa métti. Da ngay xam li muy ressentir boo nekkee yaay daal, papa aussi, ah, parce que parent moom parent la rek. Di leen wax ne ñu ngi seen gannaaw moom, ñu ngi seen gannaaw, parce que lii nii il faut que mu arrêté. Parce que yow sànq bëggoon naa yéeg sax, mais li ma bëggoon wax mu di moo ko wax, parce que ku dem ba xam ne Kii ngay autopsie dafa xiifoon, war nga mun a xam leneen daal, mun nga war nga mun a kii souligner leneen. Mais bon, mauvaise foi moom léegi foog naa moom mooy dox si àddina bi. Et te yow bi nga demee si kër gi aussi, ni nga leen fekkee woon ñu toog noonu di toog ak xale bi, loolu xam nga déjà c'est suspect. Bu fekkee mun nga xam naa boobu da nga jaaxle woon moment boobu, doo def attention si yenn détails yi, mais jotaay boobu rek déjà je pense que am na lu mu doon firndeel daal. Mais nag bon, ku def, comme je dis rek, ku def lu bon moom lu doo mujjee lu dul lu bon, ku def lu baax aussi lu baax ngay am, te Yàlla dina àtte. Parce que Sénégal léegi li mu demee nii, da ngay ragal sax, da ngay bëgg a ñëw foofu sax nga da ngay renoncer aussitôt, parce que man sénégalais yi xàmmeetuma leen. Rey, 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 rey pour lan? Parce que yow booy reyti nii si xam comme les, je sais pas ndax di ngeen seetaan les films là immortels, nga xam ne dañuy vivre pendant des siècles, ils traversent les siècles en fait. Ma ne xanaa ñoom peut-être que loolu la ñuy rechercher, immortalité mooy tax ñuy rey nii, parce que man gisuma leneen lu tax ñu lii di am, di rey nit ba pare te nga xam ne yow tôt ou tard da ngay dee. Yow wóolu la sax ndax jour bi nga reyee nit boobu, guddi googu di nga fanaan wala sa di nga xëyaat ba kii. C'est quoi qu'ils ont en tête en fait? Man loolu mooy sama question: pourquoi rey? Pourquoi? Sànq laajte naa ko fi, pourquoi rey alors que Yàlla moo am droit rey? En tout cas dëgër leen, ñun ñu ngi seen gannaaw. Lu ñu si war a def, ci lu ñu leen war a jàppale, dinañ ko def pour avocat et tout, parce que lii du dëgg, du yoon. Boo demee bay bëgg a rey nit, jëlal sa doom nga rey ko, moo gën ngay piéger doomu jàmm di ko rey. Xam nga loolu rek moo lay ko wane. Dañuy def dara di nëbbatu ba pare, li ñuy def dañ koy néeg a def keneen, au lieu ñu def ko ki leen jege, au lieu ñu def ko seen doom, duñ ko def, doomu jàmbur lañ koy def. Loolu mooy wan ne ni mu méttee. Néegoo ko def sa doom, di ko néeg a def doomu jàmbur. Te boo defee ba pare di nëbbatu, mais Yàlla mu ngi gis lépp. Borom bët bu rëy bi mun xam ne li ñëpp ñi ko def, te dina leen weer, te dina àtte incha Allah. Ñun ñu ngi seen gannaaw daal. Dee leen di dugg si fii, parce que je pense que des fois di xaar buy def live daf ma koy partager, mais sama xol bi day métti bu ma ko déggee mi wax, et puis émotion bi moo tax sax du ma bëgg dugg foofu, tellement c'est mënoo ko supporter daal. Franchement lii boo si wax sax doo mun, da ngay craquer, je vous jure, parce que boo ko imaginer rek da ngay wax ne non, l'être humain comme bête sauvage yi sax am na fu ñu leen tane. Yow ngay yeeru nit, di ko yeeru, fekk ne lal nga sa plan ba pare, xale bu ndaw innocente, ah, di la supplier di kii, yow parents yi, non. En tout cas daal ñu du courage, du courage, parce que ñun on se met à votre place, ah. Douleur bi ñu ngi koy partager ak yow, yéen, comme si c'était nous. Ñu ngi koy dund ak yéen comme si c'était nous. Ñu ngi seen gannaaw, lu ñu si war a def incha Allah dinañ ja nekk si gannaaw ambassadeur ak team bi ñu jàpp si. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dëgëral leen. Mama Aïcha ak waay dawlu, suñu waay dawlu yëpp, yal na leen Yàlla xaare sa àjjana yi gën a kawe, yeesal yërmande seen kaw, wàcce leer seen kaw incha Allah. Vraiment c'est man moom émotion bi mooy tax du ma si mën a sori daal. Vraiment massa massa yéen ñëpp. Lii merci, merci beaucoup. Dégg naa conseil yi nga ko jox en séeréer, parce que man aussi je comprends le séeréer, macha Allah. Waaw, merci. C'est na def noonu rek, bañ a bàyyi rek, bañ a bàyyi, parce que voilà, lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla neen la. Nit nu mu munee defee lu bon, yow tam noonu nga mun a taxawee avec détermination, nga jàngantoo ak moom, parce que yenn yi bu jarul nga si yegg, parce que fii Sénégal neexu ta wax, boo waxee ñu jël ko wëlbati ko defee jàppe ko neneen.
Ce crime ne restera pas impuni.
Non, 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 non.
On ira jusqu'au bout.
On se demande léegi nit yi lan lañ, qu'est-ce qu'ils sont devenus, des animaux? C'est une mutation qui est en train de s'opérer chez les humains ou quoi?
Comment je me dis qu'à la place du cœur, il y a ils n'ont plus du cœur.
Non, non, ils n'ont plus de cœur, humanisme de rien, humanité rien, amatuñ si dara, dara lañ si amatul, parce que yenn yi ku ko mën a def da ngay xalaat nga ne mais nit nan la mën a defee yenn yi? Yow sa da nga koy xool sa bopp, buñ la ko naroon def yow, gaañu bu métti rek, boo bu tuuti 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 bu la puso jamee ngay bëgg a dee, nga jàpp nit comme yow, ah, di ko def li nga koy def ba pare nga nëbbatu. Pour lan ngay nëbbatu? Boo demee bay def lu bon kay bul nëbbatu. Te fii boo fi waxee ñu jël la taxé la, jël la te aj la si kaw, kenn du wax. Mais Yàlla baax na, Yàlla gis na lépp, Yàlla xam na li nekk si xol yi, xam na li nekk si xel yi. Moom kenn mënul tricher ak moom. Yal na Yàlla atte bëccëgu ndar kam kuy def lu bon, lu bon rek ngay mën a mujjee. Boo mën nga nax nit ñi, mais mënoo nax Yàlla.
Dëgg la, amiin.
Dafa métti si xol, dafa métti si xol trop lii di am Sénégal, surtout xale bu ndaw am avenir et tout. Lan mooy biddiw? Lan mooy yooyu ay sacrifice, ces trucs débiles là, c'est quoi? Ah, yow xalaat doo, est-ce que dalay tax nga immortel? Doo immortel, boo waree dee da ngay dee.
Te li ngay siy ut, est-ce que di nga ko fekkee? Est-ce que dina la jig? Est-ce que dina jig sa njaboot? Mu nar a topp sa njaboot, njaboot ay ba si sëtaat sët, parce que def lu bon li ñoom, il faut que ñu fay ko, il faut que am ku ko fay. Est-ce que dinañ xalaat nëbb sa doom ba pare di sacrifier doomu jàmbur? C'est révoltant, franchement.
Moo fi bëri.
Non, chaque jour xoolal xale yi ñu pendre, xale yu góor yi ñu pendre noonu.
Ñu jox leen puissance, ñu jox leen benn doole boo xam ne amuñu benn njëriñ ci réew mi.
Mais dañoo gëmul Yàlla moo tax.
Ils sont au-dessus de la loi, naan ay jaraaf di comme ça, des balises, c'est pas normal.
C'est ça, c'est ça, dañu gëmul Yàlla. Ils se disent musulmans, mais gëmuñu Yàlla, parce que Yàlla boo ko gëmee, balaa ngay def lu bon di nga ko xalaat, mu freiné la. Gëmuñu Yàlla, nit lañ gën a ragal di gëm nit te gëmuñu Yàlla. Moo tax bu yenn ñuy wone ak yi ñuy wax yëpp, mais c'est des foutaises, je vous jure, hein. C'est xaaral ma bàyyi sax, parce que dañ ma fiy remarqué waat comme man dama weex. Donc xaaral ma yem foofu. Big Fa, maa ngi lay encouragé, yaag suñu siste di xaar, ñu ngi seen gannaaw daal. On vous soutient de tout cœur et puis n'hésitez pas, il faut foncer rek, comme ça lii jóge fi daal, incha Allah. Merci beaucoup yéen ñëpp.
De toute façon daal, boo tourné di nga comme c'est l'habitude de le dire à ambassadeur, soo tourné droite di nga ñu gis, boo tourné gauche di nga ñu gis, foo tourné di nga ñu gis. On est avec toi, on compatit, on est de tout cœur, te nañu xam ne ce crime là il sera pas impuni. On sera là jusqu'au bout, parce que du ñëpp la ñuy rey, dañuy laal ba laal laalaake. Il faut qu'on arrête. Nekk Sénégal, nga nekk ci benn quartier, tu penses que yow tu détiens le monopole du pouvoir, nga foog ne tu détiens le monopole du savoir, na man lu ma neex laay def, jël ay doomu jàmbur soi-disant, takk sa ay téere, di xokkatal nit ñi, di tiital nit ñi, di jaay téere nit ñi, di sacrifier doomu jàmbur yi, ngeen ne kenn du ci wax. Vous avez menti, vous avez menti. Dañ ciy wax ba mu neex. Munoo leen fi tiital kenn, munoo leen fi xoole la woon moo woon ne da ngeen laal laalaake, du ñëpp la ñuy laal. Là vous avez poussé, vous avez poussé le bouchon loin et vous gis ngeen li ngeen togg ni, yéen a koy yekk, yéen a koy lekk, parce que du ñëpp la ñuy laal. Te bii dafay leer nañ te day leer, incha Allah. Man daal, on est de tout cœur avec vous, on compatit. Maxey layang daal du courage, maxey layang du courage. On est avec vous et on sera toujours avec vous jusqu'au bout. Luñ ci góobe gar te Yàlla, incha Allah day àtte. Jegi courage. Kam envoyé un message tout à l'heure nana. Du courage encore.
D'accord.
Voilà.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup.
D'accord, maxey la xaƴang o ret reposer, parce que xam naa instant bi moom war nga sonn.
Waaw, ok, merci, merci en tout cas, merci beaucoup.
Merci Big Fa, c'est nous qui vous remercions. Merci.
À très bientôt, inchallah.
Waaw, lii.
Waaw.
Ma ne xaaral ma accompagner la parce que tu es yaa ngi fi yow kese. Jërëjëf ci liggéey bu rafet bi aussi.
Ay waay.
Am na solo.
Dama koy dindee, dama koy dindee.
Lii pël ak séeréer jege woon na de, seen làkk yi dañu xaw a niru.
Adja nag fii nag séeréer ak pël bu dégg lépp moo fi am, bu dégg soose lépp laa dégg dégg.
Yow moom yow li dinaa la topp, xam nga li dinaa la topp yow. Yow sa kaa naa la topp yow daal, naa la la Sanex waxoon kii ba laa lay wax, dinaa la topp. Dinaa la topp quoi.
Vérifier sama kaa ba xam ni fa demee noonu.
Ni fa demee waaw.
Lii dégloo soose.
Ah sugu nu ko
Macha Allah, macha Allah, li ngay wax nag dégg naa ko, mais mënu ma ko làkk, mais dégg naa li ngay wax.
Kontonante Ibije.
Waaw Ibije, yow moom Adja, yoo xam ne lan laa bëgg a wax, ñing añu fene dabe ñing ñing ah déggal bu baax li ma la wax bu xam nga. Après ñu continuer.
Nga ne ñing Nga ne ñing lan?
Bàyyi après ñu continuer.
Nathalie, refeli kese de, mais nanaam séeréer aussi.
Ak yow tamit ma jëm déggal keneen.
Voilà, deuxième pël bu daan dégg kii. Nanaam séeréer. Dañuy jommal Nathalie.
Dama jàngi pël wala ma jàngi séeréer, loola làkk ma làkk.
Waaw.
Loo ci xam ne mënu ma ci wax lenn ci ñoom ñaar, waaye boo waxee dinaa comprendre.
Da nga koy comprendre, ndeysaan, c'est vrai, macha Allah. Ah, lii de dégg na moom.
Dégg
nga làkk nice.
Maa ngi ci jàmm.
Waa Adja, ça va? Naka mu? Maa lay déglu di Adja.
Yàlla def jàmm daal. Sonn nañ trop ci rey bi, bari na torop torop.
Adja la guerrière, macha Allah.
Metti na trop di rey di teg nii rek, mel ni ku yore ay xar. Yàlla mi nga xam ne day rey sax, bu lay rey da lay suturaal ba yow rek yaa gis ak ki lay jël si. Ñoom nag ñu jël rey bi rek, Sénégal jël rey bi rek moome ko. Ah, nañ wax leen ci lii nag. Ñun est-ce que sax jarati na ñun ñi nekk fii duñu jaay li ñu am wala ku ñu mën a indi te dëgg fi benn yoon, jënd bàmmeel fii fi daaw suñu bopp? Mais doy na war de.
Li loo wax léegi dégguma, j'ai raté, maa ngi lekk ba dégguma loo wax léegi.
Ana kii ñu teg kii wala Ali, yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg loo wax léegi, dégguma sànq li nga mujjee wax.
Ah, ma ni Yàlla rek moom rey Sénégal, rey bi dafa bari. Est-ce que duñu fi daaw suñu bopp, jënd fii bàmmeel benn yoon?
Ah, d'accord.
Parce que dangay xoolal barki démb, xale góor bi ñu fekk ci buntu këram, nangu saagam di ko rey, nit ñi di romb, kenn dimbaliwul kenn, ñii di
Na ko leen dinaa la ko xamal man mi xaw ma nan naka laay def de, waaye Sénégal moom merci rek, nga baal ma noonu, dégg nga, dama waxoon sama borom kër naan ko ay kër Europe nii nii ay daal, il faut que ma revoir ko tax.
Freeman, bonsoir. Freeman, ñu ngi lay fay. Mais daal man daal tiit naa daal, tiit naa trop man rey bi ni ma ko
Waaye Sénégal moom metti rek. Defe naa loolu laay mujjee de, li sama cousin bi def keroog, jënd kër Europe toog ak sa famille, defe naa fa laay mujj, ngeen baal ma ko rek.
Amul sécurité, ah, sécurité bi amul de. Ba pare am kumba nday ak ndey ak kumba amul ndey. Xoolal xale bii nii, doomu Big Fa bi, booba léegi, même bu fekkee du nul, mais c'est là, nañ ci jóg quand même, nañ ci jóg. Xale bu ndaw toll ci digg àdduna, ñu bëgg laa def def ju ñaaw bi ba pare bàyyi mu sedd. Pourquoi? Pourquoi?
Doy na waar.
Aziz Dabala aussi ba sax mooy loolu. Dégg ngeen.
Ximan Bonsoir, namm naa la, gëj nañ la gis, la frifé, gëj nañ la gis, namm nañ la torop. Yéegal nga seconde ma.
Voilà, nga wàcc tuuti.
Ma dem lekk comme séeréer dafa bëgg, séeréer ak pël dafa bëgg kii mburu ak soos, ma dem lekk mburu ak soos.
Non, lii zos zos mburu zos, maa ngi tooñ séeréer yi.
Mburu ak soos séeréer la.
Waaw, ni ñu koy prononcé. Waaw.
Non, séeréer saaj la bëgg, saaj.
Saaj waa, i buga saaj de, i buga saaj, i buga sos, i buga
Buggi saaj, buggi saaj, saaj.
I buga macaroni.
Daay sa kii ni nga koy waxatee, cere mbuum.
Waaw, cere mbuum. Waaye man alpulaar moom, man alpulaar lii de bu sa kàngee tooro doo moom, man soow laa bëgg.
Yow kay nii nañ la jox lépp luñ la jox nga jël.
Dama gis daal sànq dama doon défilé, gis ñu am ku ma envoyé, ku yabaate, benn làkkat bu ma envoyé, mu ne ma séeréer yi dañ leen génnal way bu bees, ma gis ñu yor ay mburu yi nga ne ñu ne Osa yaa soos, ma ne waa kan moo def lii, ay ci def lii rey, mu ne in séeréer we i bëgg a soos, i jëga osa yaa soos, ma ne ay waay ku def lii.
Loolu laa rey bëgg a dee. Loolu laa rey bay bëgg a dee ak ni ñu ragaloowee noonu, ma ne ñii nag dootuñu dab si.
Waaw yor seeni mburu, ah mais ki def loolu moom dañ ko war a porter plainte lii c'est pas non. Te xoolal natoli rek Sénégal, wallaay Azim nii la war a mën a neexee, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Man tey xoolal làkk yi ma dégg yëpp, te sama yaay muy séeréer, sama papa pël. Tey Fapulo la même chose, yow sa jëkkër séeréer la, ñu waroon dund am cohabitation bu neex.
La sama maam tudd ak nga naan ma ki jur sama papa.
Waaw, xoolal dialogue islamo-chrétien, ñëpp war a ñëw, les Joola, les Tukulóor, kenn du xàmme benn xeet, kenn du xàmme benn religion. Loolu neex ba bëgg a dee, mu waroon fee am Sénégal prospère, xol yi ànd, nit ñu juboo. Mais xoolal liñ ñu xañ rek, ñun ñu koy bëgg a xañ, ñun ñu koy bëgg a xañ. Léegi Sénégal yàqu na, kenn ñemeetul kenn, nit ñi ñu tout le monde se méfie de tout le monde. Mais attends, on est où léegi? Partage sax, les gens ne veulent plus partager. Léegi nit ñi da ngay taxaw ñu lay rey nii, kenn du nangoo addu. Mais attends, on est où? Te Sénégal pourtant lu neex la war a nekk. Man daal c'est écœurant.
Da nga mujj nekk keneen daal, soo bëggee dégg dëgg da ngay mujj nekk keneen, parce que li ngay gis nga dul comprendre lan la, qu'est-ce qui se passe, loolu nga dul xam. Da ngay obligé nga ni xaaral man ma pingee samay cër.
Doy na waar. Freeman, doo yëg.
Dina yéeg bu fekkee elle est dispo, na yéeg mu seconde ma lekk soos julli ñëwaat.
Nga lekk soos, waa baax na. Kon man comme ci kaw man maa ngi wàcc.
Li séeréer yi naan xaaral ma lekk tuuti soos ñëwaat kam xel.
Yaa ngi tooñ.
Xam léegi.
Ndeysaan, lii moo neex, ma ne lii moo neex.
Moo nekk ñu bëgg kaa yàq ni.
Lii moo neex de, billaay. Xol yu feex, loolu moo am solo. Mais xol yu bon yi ñooy tax lii am yépp di am. Xol bu bon, xol bu bon ni muy def si nit, non, dangay ñaaw ras di feebar.
Di mer sa
Voilà, di mer te kenn defu la dara. Man de sama xol bi dama koy féexal man laay.
Man moom damay ree rek.
Yooyu yéen xuloo ay xuloo ay xeex ak xiiroo ngaaye moom mooy mujjee ay reyante rek. Loolu la rek. Sénégal xol yi lañ mënul kii rek.
Man kii Fatou la, man nee naa sama la nekk di xuloo di lii. Man je préfère lekk daal di faj sa xel sama Ak sama njaboot.
Merci. Loolu laa bëggoon wax, loolu laa bëggoon wax. Soli ba ne gojj, même boo demul fenn sax.
Pour nga génne sama
Non, jaru ko sax, jaru ko, jaru ko. Waaw, aussi bien si religion bi que scientifiquement ni ñu prouvé que le rire ngay féexal sa xol di ree, lu muy mun a def si sa organisme kenn mënu ko mesurer. Contrairement à stress ak tàng xol, amul benn njëriñ. Lii dafa neex, nekk ci panel bi di kaf di ree, am ñu seq jàmm, dafa neex. Ku nekk di làkk fii à gauche à droite, ñuy tooñante, xam nga, wàcce tuuti stress parce que naqar bi bëri na, dee yi bëri nañ vraiment, jaaxle bi dafa jël benn niveau boo xam ne kenn mënul xam daal. Man Sénégal xàmmeetuma ko, xàmmeetuma Sénégal de. Chaque jour nga dégg, xoolal semaine dernière ñaari xale yi góor ñu pendre, léegi nee nañ dañ leen pendre, du xaru ak yeneen ak yeneen ak ki ñu rey noonu ndax xaalis. Ah, xaalis bi booy dee doo ko yóbbu sa bàmmeel, du moo la fay xaar, du jëf yu baax yi nga xam ne moom moo la fa war a xaar. Nga lekk ko du la jik, doo mujjee lu baax. Ah, gis ngeen bande bi ñu doon wane temps yee passé, yow ngay dund sax sa yaram di nëb di niwi, ngay dund te ngay dund di noyyi. Moo tax de nit da nga war a def loo xam ne da ngay mujjee lu baax. Xam nga ñëppay juum nag, juum dafay am, maladresse dafay am, comme j'ai dit ce matin, mais terewul nag da ngay kii jéem a dominer daal, da ngay am maîtrise de soi. Mais nit ñi àndatuñoo ak seen sago. Xam nga daal dafa mel ni dafa am benn lu dugg nit ñi daal, lu leen possédé. Xam nga daal, je sais pas, man mënuma comprendre. Chaque jour nga dégg ay rey rey rey, accident yi jolli fii. Comme di Nathalie rek, da ngay ragal a ñëw sax bii, mieux vaut nga toog fii benn yoon. Yàlla nag fu mu war a ñëw moom day ñëw, mais au moins sax, mais bon, Yàlla baax na daal. Yal na Yàlla gën a rax defaraat xol yi rek, boole xol yi ñu doon benn, ñëpp doon benn, di baalante, di jéggale, di jëlale daal, moo gën. Àddina bi amul solo, happy rek ak no stress. Macha Allah, seen présence moom am na njëriñ. Freeman, maa ngi koy nuyu.
Pardon.
Freeman, nuyu nañ la, macha Allah, yow tam sa présence am na solo.
Firman, est-ce que amul un problème? Elle a pas un problème.
Pardon. J'espère que yéen a ci jàmm.
Namoon naa la de Bu relève bi ma dem lekk soos, namoon naa la trop.
Yii, yow maa la raw, maa la raw. Xoolal tey jii rek laa ne waaw, am na kenn ku manqué si panel bi, mais xaw ma
Day lekk nii de, lii sa lekk soos bi ngay wax nii.
Yow lakk soos nga la, xanaa danga may yónnee sa soos. Et maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu waa
Lekk soos bi ngay wax nii, pël bi.
Maa ngi leen di nuyu waa team tapotage, team commentaire, yéen ñëpp. Et Fapul ni ñu fate Fapulo, namoon
Waaw, namm nañ la Freeman, maa ngi lay déglu fan yëpp. Ndeysaan.
Difa, Aïcha, nam naa leen. Adja, yow comme d'habitude. Lii moom, lii tu m'as trop manqué, mais je savais pas que c'était toi qui m'as manqué. C'est ça le pire.
Yow ak Betty moom da ngeen ma manqué tellement. Salam moom kooku moom manqué du mën a dem fenn parce que moom day capp fii, capp fii, capp fii. Loolu mooy problème am moom flash lay. Et Nathalie, namoon naa leen nag. Naka seen tabaski?
Billaay ñoo la raw.
Yàlla def déwénati, déwénati, déwénati.
Man de lekkuma dara, lekkuma dara soos ndax bañ buy metti, Nathalie.
Ay waay, ay waay, ay waay, yéen xanaa yéen waa panel bi xanaa dañ leen a yónnee benn corte si panel bi ne leen doo leen lekk yàpp. Mais c'est quoi ça? Man njaago bi da lekk naa tabaski moom.
Sama bëñ bi da doon métti, xaw naa dee firi, xaw ma lu ma tabaski, je te jure.
Ay waay, ay waay, ndeysaan, ndeysaan. Non, c'est une blague, c'est une rigolade. Donc comme ni ñuy wax rek, ñun moom dañoo solide, mën nañu yónnee lépp, mais ça marche pas parce que panel bi ñu ko mbubb, comme ni ngeen ko waxee, làkk yëpp a fi tase. Sénégal benn bopp la, mënuñu ko xar ñaar. Gis nga, duñu leen bàyyi ñu yàqal ñu suñu Sénégal. Man de nee naa leen damay ñibbi, damay ñibbi, ñëw ñuuxu leen ci biir Pikine boobu, te doo leen xam ne maa ngi ñuux ak yéen ci biir Pikine bi, mu ngeen tesant ak man te doo leen ko xam. Loolu moom dama leen koy wax. Te ku juum nag ba bëgg maa def ta mbubbal, dinaa la mbubbal ba nga xam ne peut-être septième génération dootuñu am ci. Man moom dama leen di prévenir. Xam nga lu leen wax, Faplo dañuy ñibbi. Gis nga Sénégal, kenn duñu tere ñibbi ak suñuy doom, kenn duñu ko tere, parce que insécurité boobu ñu bëgg a def, ñun duñ ko nangu. Dañoo bëgg a jëlaat suñu Sénégal ba suñu maam yi wàccaloon, moom la ñu bëgg. Il faut que ñu dem positivement. Loolu moo tax panel bi tegu fi tey. Bu ñu foogee ni seen insécurité boobu ñu bëgg a teg ci Sénégal, bëgg a bun xotal nit ñi ne kenn dootul ñibbati, ñoom dañuy jël dëkk bi di ko defee, di ko def lu leen neex. Non, muy lobby ak ñàkk lobby laa ci bokk yemale. Sénégal ñoo ko moom, ñun ñoo moom suñu Sénégal. Comme nu ma leen di waxee rek, la France m'appartient. Mes grands-parents, ils sont battus pour que vous puissiez avoir votre liberté. Donc ça m'appartient. Donc Sénégal moom, ça m'appartient aussi. Man moom duma ko bàyyi la kenn. Nee naa samay maam duñu xeex pour man ma am liberté ak esclavage bu ñu dund. Ñun ñu nekk fii dina dañuy yoxi yoxi. Loolu yëpp yëpp lu Yàlla la. Ñun suñu maam yi lan la ñuy def? Les savants ñu fi nekk, Martin Luther King, Rosa Parks, ñooñu fan la ñu nekk? Te waxaguñu sax ñoom Cheikh Anta Diop, surtout Senghor. Nañ wax ne dëgg yéen tamit, suñu président yi lan lañ fi def? Dañoo xeex ndax suñu dëkk. Lu tax ñun ñu bëgg leen a bàyyi Sénégal? Gis nga Sénégal dans l'Afrique ak lu ko wër yëpp, benn buntu moo am Sénégal. Là où tout a commencé, c'est là-bas que tout va terminer. Bu fekkee jànguñu histoire, ñun ñu jàngal leen ko. Donc suñu Sénégal, Afrique ba mu daj, benn dëkk duñu gën. Donc duñu nangu ñu bëgg koo saltel. Man loolu laa leen di wax, duñu nangu kenn saltel suñu Sénégal. Sénégal ñoo ko moomal suñu bopp. Sénégal amul njaago, séeréer, muy n'importe quel làkkat, muy tukulóor bi, muy balanta bi, muy duñ koy wax saraxule bi, ñëpp a ko bokk. Ñeneen ñi su ma limee sax juum, ndax fàttewu ma leen de. Gis nga Sénégal dañoo am mixage boo xam ni, gis nga, xam nga dans l'Europe, seen France rek lañ koy gisee, mooy l'Afrique, Sénégal rek la ñuy gis mixage. On a la porte ouverte de tous les Africains. Ku bëgg a nekk intellectuel, Sénégal ngay ñëw. Président yi ci Afrique, suñu dëkk la ñu ñëw jàng see pour mën a xam suñu dëkk, ñu jàngal leen suñuy connaissance. Léegi ñu bëgg a may ay microbe, ay bande microbe laay wax, bëgg a ñëw saltel suñu dëkk, envahir suñu dëkk. Non, c'est pas possible. Duñ leen ko may. Man nee naa leen duma leen ko may. Man jaral na ma ko, duma leen ko may, parce que ak lu ñu bëgg a xeex bi dañ koy xeexee. Aziz nag ubbil nañu yoon. Ñi nga xam ne amuñu woon parole, ñun ñooy seen parole. Parents yi nga xam ne dañ leen a rayal seeni doom, injustice bi am ci dëkk bi, ñun ñoo leen di taxaw. Gis nga parent bu ñàkk fayda nag, ñun on sera là pour ces personnes qui ont quitté ce monde. Xooluñu kii mooy kii. Lu ñu bëgg, dañooy lancer message ñi nga xam ne dañoo am leen naka. Gis nga panel bi, da ngeen ñu bëgg a tuutil, mais ñun tuutiluñu suñu bopp, parce que xam nañu suba on fera partir de l'histoire du Sénégal. Ça, j'en ai sûr et certain. Loolu nañ ko def suñu bopp, parce que suñu combat la personnel. Ngeen bëgg ànd ak ñun ñu dem, Boo leen ko bëggul, ñun dinañ dem. Comme ni ma koy waxee français rek, vous avez le pied droit et nous on a le pied gauche. Musuñu gis kuy dox ak benn tànk, xam nga musul am. Donc il faut que ngeen accepté bu rek, ñun ñu accepté leen. Loolu rek lay mën a doon avec les blancs. Man loolu laa leen di wax: accepté leen ñun, ñun ñu accepté leen. Yéen a ñëw sàcc li nga xam ne suñu maam yi ñoo ko moom, et moi je reviens récupérer ce que vous avez volé à mes grands-parents. Donc loolu laa leen di wax, man samay doom dañuy dellu si Sénégal récupérer seen liberté yi nga xam ne seen maam yi ñoo ko fi tegoon. Loolu la ñu bëgg. Donc buñ fi yox yoxee dina dañu delluwaat Sénégal parce que ces gens de mal de microbe qui veut envahir ce pays. Mais c'est quoi ça? Man duma bàyyi microbe di envahir sama dëkk foo xam ne fa laa xam samay maam, fa lañ cosaanoo, ñu wàccal ma liberté, ma am histoire, ñu bëgg a effacer sama histoire boobu. Pour quelle raison? Parce que avec ces personnes de nu ñu koy waxatee, je sais même pas, de lambda qu'on connaît même pas, parce que aujourd'hui ils ont l'argent, ils ont là, ils sont de prendre l'argent sale di ko arroser nit ñi. Pour lan? Non, ngeen baal ma de, tey moom sama yaram dafa tàng, sama yaram dafa tàng tey. Tey moom duñ leen bàyyil dara. Il est temps que nag ñu won leen bu ñuy jaay waga ñoo leen gën a waga. Nu ñu bëggee rek ñun ñu demee ko ak noonu. Loolu laa leen wax de, kuy jaay wuyu wuyu lu ñun ñoo la gën a wuyu, ndax Sénégal moom ñëpp ay bandi lañu, dañu ko judd, suñu deret la. Mënoo wane leneen te keneen mënu koo am, ndax ñun ñëpp suñu maam yi ay benn lañu, kenn demul feneen, jógewul feneen doog a ñëw. Donc nañoo xam ne Sénégal bi ñoo ko moomal suñu bopp. Ñun jeune tey ak mag ñi ak ndaw yi ñoo ci mën a jàpp. Mag ñi jiital ñu, ñun ñu jiital xale yi, comme ni ñu koy waxatee génération. Man je veux dire, je suis entre les deux. Donc nuñ ko mën a waxee, comme ni ngeen ko bëggee rek ñu demee ko. Donc duñ ko bàyyil kenn mu ñu koy saltel. Parents yi nga xam ne nag, ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, ñu teg ne nag ñoo moom dëkk bi di rayee. Man Bargny bi moom, man dama koy wax moom, man boobu c'est un cas bi nga xam ne ça m'empêche de dormir parce que c'est un cas choquant. Duma dégg ay xale yu ndaw yi nga xam ne seen parents yi dañoo servir dëkk bi pendant des années pour ñu mën a jël seen liberté ak seeni doom ak seeni retraite. Lu ñu leen di mayee joxe retraite, ñu leen wax anticiper, bëgg leen anticiper seen retraite, ne la oui, dañuy faagal sa doom pour tu fermes ta gueule et tu vas rester stressé et tu vas rater ta vie, rater say vie wu doom. Non, mënul ne. Maman Aïcha nag, il est temps que dossier am ouvert, ñu ouvrir dossier am, parce que ñaata at des mineurs, amul benn procureur boo xam dina jóg. Nañu bàyyi di wax Europe et des trucs. Gis nga, dëkk bu ne dëkk la, dëkk la. Europe ou pas Europe lañ ci bokk yemale, Afrique ou Europe benn lañu, parce que yëpp ay dëkk, pays lañu wax. Ay président lañu fal, ay ministre lañu fal, ñoom ñu yore xaalis, ñu yor xaalis, ñuy dund, ñuy dund, ñu yore seen tàkk. Kenn mësul gisuñu ñu am dara te ñun amuñu ko, ndax ñun recherche bu ñu am suñu dëkk, dëkk européen yi amuñu ko, ah, parce que ñun dañoo toog di nelaw. Loolu moo tax ñoom tey ñu nekk ci kanam pour ñun ak président yi nga xam ni dañoo nekk ci dëkk bi, xooluñu li nga xam ne moo baax pour dëkk bi, di ko defar pour seen propre intérêt personnel. Nañu wax ne dëgg. Donc lan moo tax rek dee bëri Sénégal? Man loolu laa, loolu moo ma jaaxal man. Dee yi nga xam ni daf fi amoon, nit ñi mënuñu ci wax, mais il est temps que maintenant les réseaux sociaux sont là. Léegi kenn dootul mën a tëj gémmiñu kenn, parce que soxlawuñu benn télé, soxlawuñu benn journaliste, parce que lu fi am suba nga jël sa panel nga taal wala nga publier, parce que on a ça. Loolu moo tax ngeen teg ne rey yi dafa bëri, mais rey yi dafa mosoon a am, dafa mosoon a am Sénégal, sauf que on n'avait pas ces réseaux pour mu ñu mën a xam liy xew ci koñ yi ak luy xew ci dëkk bi. Mais lu mosoon a exister la, mënul xëy benn jour mu mën a changer. Changer wul parce que on a fermé les yeux, parce que bëgguñu gis, ndax sénégalais lu mu bëgg a dégg ak lu mu bëgg a gis rek la bëgg a gis quand ça l'arrange, mooy africain. Donc tey nag il est temps que ñu arrêté ne oui, lii amoon na fi, lii amatu fi. Non, lu existé woon la. Seen jëf yu bon yi dafa mësoon na am, di def yu bon dafa mësoon na am, du tey la doog a changé, sauf que dañ ko doon def, mënuñu woon feeñ parce que les réseaux sociaux n'existaient pas, ay portable amuloon, ay sëy yu tas yi, les trucs comme ça dafa mës a am ci dëkk bi. Góor ñi di Def lu bon, jigéen ñi def lu bon, dafa mës a am ci dëkk bi. Mais tey dafa feeñ parce que y a les réseaux sociaux, parce que on a ces petites gadgets yoo xam ne loo def ñu filmer la, def ay truc mu exister. Loolu moo tax lii am. Ngeen baal ma si kàddu yi de, sama kàddu yi moom tey moom vraiment dama démb nelawuma parce que avec les choses qui se passent te gisuma dara changé ci cas Aïcha.
Vas-y, def Le volume est bon, vas-y. Dis ce que t'as à dire. La vidéo lu nekk sa xol yëpp, il est temps.
Parce que man mun, pardon, ma sox mënumaa xam ni Bargny y a tellement de personnes qui meurent et en plus, hein, boo leen defee seen recherche yi, les personnes disparaissent le dimanche. Dimanche la ñuy disparaître, dimanche soir. Et c'est quoi ce dimanche soir? Lan mooy xew dimanche soir? Dimanche soir lan mooy am Bargny ba xale di disparaître dimanche soir? Ay nit day disparaître et par hasard, hein, quand on va te retrouver, tu seras même pas loin, même pas 50 mètres de chez toi. Et les gens, ils sont là en train de passer et personne te voit, comme par hasard. Mais ils vont nous prendre, ils veulent jouer avec notre intelligence ou nit ñi dañ leen a jël doog fay teg, ñi di jaar ñu doog leen a andi teg leen fi, ñu ne ñooñu foofu la ñu nekkoon. Vous imaginez le petit, on le retrouve dans la voiture. Ils disent qu'il était dans la voiture, les gens ils passent, ils l'ont pas vu. Mais c'est quoi ça? Léegi lan lañu soxla ci xale yi léegi?
Firiman ba pare tëj seeni, ah, ba lu ma mujjee xam, ah, bu dee waa kër Mbay Faale la, ba pare tëj seen waa kër yeeg seen waa ko ña doon kii yëpp yi da ci doon wax yëpp, ñu boole leen ña nga defe naa su ma juumoon kenn tëjeegu leen. Fan lañ ko teg ñoom ak ñan lañu ñooñu noonu, ñooñu di rayaate noonu, nekk ay soi-disant marabout wala qu'est-ce qui se passe réellement? Il faut affaire boobu jeex.
Marabouts, ils sont pas des marabouts, c'est des suceurs de sang. Il faut dire le mot. Quand un chat, c'est un chat, on le dit c'est un chat. On va pas prendre un chat, on le dit c'est un chien. C'est des suceurs de sang. Au Sénégal, ay suceurs de sang la ñu am ci dëkk bi. Si c'est des vampires qui existent dans ce pays, ils n'ont qu'à nous le dire. Parce que ñun dañu mën a am suñuy doom, ñu bëgg a am suñu liberté, ñu xeex ak tubaab bi ba am suñu liberté, ñun ñu bëgg a xeexaat liberté boo xam ne entre nous les noirs. Mais c'est quoi ça? Nañ wax ne dëgg. Bu fekkee liberté bi dañ koy xeexaat suñu biir dëkk entre ñun, ñu ne ñu am musuñu am liberté. Suñu doom yi nga xam ne dañ leen wax ni on est au 20e siècle, ñoom li ñu amul ñoom dañ ko war a am. Ñuy xeex, on se plie par quatre pour suñu doom yi. Et comment ça se fait que plier par quatre bi ñuy def, ça devient zéro? Ndax suñu doom yi amuñu liberté. Booy dem Sénégal, nit ñi di wax mënuma dem Sénégal parce qu'il y a ça, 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 ça. Booy dem, il faut nga calculer. Booy génn sa biir kër, il faut nga calculer di ne oui, nan lay def? Ku lay xool sax nga teg ni kooku da lay agressé, wala ku la xool beneen xool nga teg ne da lay def dara. Mais fan lañ jëm?
Mais mooy li nekk, boo demee Sénégal doo nekk, man moom personnellement du ma nekk àll kii, du ma yore, du ma sama yoon nekk ci, du ma sama yoon, du ma nekk ci lu bari. Xam nga mbuusu dërëm yi, ñaar ñaar dërëm yooyu, man moom laay def sama pochette di doxantoo. Ah, du ma sol lu kii, du ma fi nekk di jaay leen, xanaa ñu luye oto. Sinon su may génn du ma solo, du ma def dara. Ah, dafa wóor, à tout moment sa dëkkandoo mën na la siif, mën na la boole.
Oui, mais loolu fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg?
Lan nga ci mën, Firiman? Lan nga ci mën?
Mais fan lañ ko teg? Lan lañ ci mën? Liñ ci mën nag, loolu moo tax tey ñu teg fi panel bi bëgg koo wax, parce que gis nga dëkk ak quartier, dañuy wax gouvernement bi ak nu ñu koy wax police. La police ne peut pas être derrière tout le monde parce qu'il y a pas assez de policiers, il y a pas assez de gendarmerie. Gis nga dëkk, waa koñ bi ñooy defar seen dëkk, police doog a ñëw fekk leen fi. Ndax yow mi dëkk si biir koñ bi yaa gën a xam luy xew ci biir koñ bi que police, ndax yow yaa yeewoo ak ñoom, màgg ak ñoom, xam lu xew. Nañu wax ne dëgg.
Xanaa kon waa kër Big Faa yi, waa koñ ba Big Faa bi ñuy rey doomam, ñii di xëy comme nu mu ko waxee sànq, bu ñëwee ñëw masawu ko, su ngoonee ñu dem ca jaraaf ba ne ko yaa wax dëgg. Ba population naa fekk boobu kañ lay dox? Kañ? Population Sénégal yaa ma gën a xam ni 100% ba ñu ci ëpp presque ay naafeq lañ, presque ay naafeq lañ. Kenn du ci wax dëgg.
Loolu moom moo am. Loolu mooy wane ni nag ils sont tous au courant, dara nekkul nouveau pour ñoom. Li di xew dara nekkul nouveau, parce que mënoo jóg ci kër jàmbur ki nga xam ne moo am naqar, nga dem nekk dañ koy jaale, nga jóge ci jaale ba demaat ci ki nga xam ne moom la ñu ne moo tooñ nit kooku. Dañu waxante dëgg. Mais yow foo far? Xanaa yow sa paaka da nga koy dagg de tous les côtés, yow sa ñaari côté yëpp da nga koy mën a.
Paaka ñaari boor lañ. Nga ñëw ci kaaw Aziz Dabala ak Nabou Leye.
Ñi xam noppi ñaata lañ toll fi? Ana ñi fi yéegoon naan dañuy def live? Ana ñi fi woowoon? Wax ma kan moo fi jug def lu dul panel ambassadeur bi. Firiman Sénégal defar ko dana metti lool, parce que ñun suñ jëm bopp ñoo defaru, muy askan wi. Da ngay gis loo xamante ni yow yaa ngi xam ne lii jëmul kër, il nga dem dénoncer ko, wala boo ci déggee dara nga yoot ndànk sax, ndax yoon may na la loolu, dem dénoncer, doo ca feeñ, waaye da ngay préférer le maanu, parce que maanu boobu bis dafa dul jot rek yow mu dal la. Bu la dalee di nga xam ne lépp dëgg la. Sénégal da dur dafa bari ay naafeq, lii mooy wax ji.
Mais comme nañ koy wax rek, comme dañoo bëri ay naafek, nañu xam ne lépp ça commence par quelque part. Comme panel bi mujj mun nañu am panel, xam nga kenn xalaatul woon un jour dinañ am lii. Donc c'est nous les bouger les pions petit à petit. Ñu bëgg a ànd ak ñun, ànd ak ñun, parce que demain quand ça va donner des résultats, ce sera pas pour nous tout seuls, ce sera pour le Sénégal. Ñun dañu doon dara, ndax ñuy bénéficier Sénégal, population sénégalaise ñoo koy bénéficier.
Loolu moom d'accord naa ci.
Donc il est temps que ou on se réveille ou on se réveillera plus, parce que nara toog sa kër di ne damay toog, sama yoon nekk si, parce que laaluñu sama famille wala sama yoon nekk si. Loolu wax lu la neex la.
Firiman.
Oui.
Doguma la de. Panel bi ñaata nit ñoo fi nekkoon di xeex pour ma wax la naafeq ak seytaane. Ñii ci sama xalaat nag, kooku sama analyse, ñii jaar nañ leen ci seytaane, ñii ci sama xalaat ñu corrompre leen, ñii ba panel bi tas. Te borom xam nga ne yow commencement fi yéen fi ñëpp fi laa leen fekk, ñu déterminé ñoo fi nekkoon.
Loolu
ñu déterminé, déterminé, déterminé. Xoolal, ñu ngi ni 186 personnes, xaw ma quatre. Tey bu ñu doon wax loo xamante ne nii lu am doole la, da ngay gis léegi ñoom ñëpp ñu yéeg, te ñi yéeg, ñi nekk ci fenêtre bi, ñi nekk ci ruq bi, ñoom ñëpp ku ne xamoo da ngay wax lu la neex, mais da ngay préféré nga tëj sa làmmiñ, nga bokk ak ni koñ kaaw Aziz Dabala wala kaaw Mama Aïcha bii dafa doy firnde. Dalay leer ni am na ñoo xam ne ndax kër yi dañuy taxaloo, surtout këru lébu yi ni muy demee nii, da ngay dugg si kër, génn si kër.
Dugg si kër.
Kenn ku dëkk si biir kër ga rek
mu dox ba dugg si biir néeg, nga doog a xam ne yow yaa ngi si kër.
Merci.
Voilà, ñoom seen kër yi noonu la, da ngay dox ba dugg si biir néeg, parce que ça m'est arrivé moi.
Jeex na, c'est ça. Léegi kenn foofu rek laa la wax, ah, nga def te Yàlla tax, nga ne ah, ay la yéwén dem na, lii ak lii de am na, mu wàññi la lan?
Rien.
Lan la lay wàññi? Nga sauver toute population entière, nga sauver leen. Su ko defee waay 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 waay, fii Yàlla rek moo fi nekk, keneen ku fi dul ku dul Yàlla doo tus. Su ko defee ku mënti doon ñu war la ne la yow moo moom bakkan, suñu borom moo moom bakkan, moo moom mooy créer doomu aadama, ruuxam bu jotee moo koy yóbbu. Waaye lan lañ koy jëndee? Firimaan mi dafa am biddéew, naatoli dafa am biddéew, wala lii dafa am biddéew, wala xale dus, wala kii biddéewam nañ ko jël après ñu yokkute. Mais demee yow fan ngay fayte? Demee fan ngay fayte? Tu as raison, ah, panel bi il faut duñ ko, moo tax it il faut que may man moo tax sama kàddu ma koy wax, nañ leen gën a góorgóorlu, ñuy muñalante rek. Parce que panel bi day déranger te mën na buñ ko xeeb lépp mën na fi fajoo. Voilà, te nag ku yaakaar ni yow boo fi nekkulee da ngay yàqal sa bopp, am na ñeneen ñoo xam ne ñoo la gën a forox, ñu ngi ci suuf di ñëw.
Merci.
Voilà, bu ko defee nañ gën a góorgóorlu, ñu jàppalante, ndax sa xel bu yaakaar dama yaakaar dangaa am xel wala dangaa màgg ba noo toll ba mooy loolu, xamal ni keneen, parce que Yàlla dafa bind doomu aadama yi te yemale wuñu. Mën na am koo xamante ne même pas 10 ans amu ko, bu ñu duggee fii wax ñu mën a dégg. Donc chacun il faut ñuy muñalante, nga indi sa xel, ma indi sama xel, lii indi, xale indi, Adja indi, bu ñu indee, bu ñu dajaloo dañuy am dara. Te ñuy muñalante, parce que mën nañuy wax ñun ñii suñu biir rek di def erreur. Erreur moom c'est humain. Donc il faut que ñuy gën a góorgóorlu, gën a taxaw, gën a am doole, ndax alu fekk démb yaa ngi fi woon, tey aussi ñëwaat na fi. Mais li mu wax noonu, li mu alu dégg nga li mu wax, est-ce que yow yaa ngi fi woon démb? Mais tey aussi war na.
Oui, démb kay, démb maa ngi woon fi. Démb kay ba ma ñëwee dama si début bi fekkee ma ko, mais après ambassadeur tegoon na, xaw naa déglu tuuti si Bëccëg bi.
Tey aussi ñëwoon na.
Ah,
tey aussi ñëwoon na, sa femme moo ñu yàqal, Michel moomu moo ñu yàqal, di ko dóor naan ko bàyyi.
Ah.
Waaye tey aussi il était là, sa femme Michel moo ñu yàqal, ne ko bàyyil, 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 di ko dóor, mais mi ngi fi doon wax ay balati. Dangay dem ba yow danga doo xam sax ban monde nga nekk, te moom li muy wax.
Dina wax ji comme ni nga ko man nee naa leen fii nit ñi dinañ fi wax ji de. Bu ñu tegee ni gis nga, dama lay wax nii, les dormeurs qui sont en bas ñoo ëpp ñun ñiy toog fii ci panel bi di wax. Gis nga, ñun ñiy toog fii ci panel, bu ñu demee ba nga xam ne bëgg nañoo tegg suñu yoon, les dormeurs vont se réveiller pour tegaat ñu ci yoon. Loolu nañ ko def seen bopp.
Les dormeurs qui sont en bas ñooñu ëpp ñun ñu nekk fii di wax. Te fu mu nekk nii dañ ñu jox nopp bu baax bi. Bu ñu bëggee teg ni panel bi dina mës a tëj.
Yàqu.
Loolu ñàkk nañ ko. Gis nga lii Yàlla moo ko fi samp. Panel bi Yàllaa ko samp.
Dëgg la.
Te lu Yàlla samp kenn mënu koo teggi. Ñii dañuy dem, ñeneen di ñëw. Ni ngay xalaatee dina nit ñi kenn dootu fi nekkati. Ñi nekk ci suuf, ñi nekk ci dormeur di noppi noppi bi, ñooñu ñu ngi déglu heure bi nga xam ne ni nga xam ne ba ñu teg ne panel bi day wàcc rek, ñooñu ñooy yéegaat wax si li ñuy wax, te ñun duñu xam ne ñu ngi woon fii.
Dama lay confirmer.
Voilà.
Am na ku ñuy wax maam, je me rappelle maam xaw ma lan, benn waay bu jógee woon fële ñëw naan ñu tëj leen, amoo leen open mind xaw ma open guddi googu.
Ouais, j'étais là ce
Maam moom, maam moom set maa ngi ko doon soog a dégg muy yéeg, da doon bind si suuf rek. Mais daka teg ci ak sa teg ko ci, ma ne moo waaye ndekete yëpp am na fi. Kon li ma lay wax noonu, li ngay wax ni confirmation laa lay jox que ñi ci suuf ñooñu gën a forox fop, ñi dul yéeg ñoo gën a forox fop.
Oui. Si loo tax ma wax la ni loolu moo fi am, loolu moo fi am. Loo tax ma ne gis sa panel bi du mës a tëj. Ambassadeur bu ko bëggoon tëj sax, ba muy nelaw la ko Yàlla di yee ne ko jógal taalaat panel bi, te du xam kan moo ko tàlloo panel bi. Loolu naka def ci boppam, panel bi moomatu ko. Panel bi sénégalais yaa ko moom, les sans parole ñoo ko moom. Loo tax ma ne la tey ñun ñooy parole ñi nga xam ni amuñu baat, ñi nga xam ne dañ leen a rey ci anam bi nga xam ni amatuñu gémmiñ bu ñuy waxee, ñun ñoo leen di waxal tey gémmiñ bu ñuy ndax panel samp na ba pare samp. Gis nga bu doon tëj, tëj na dès le début. Xoolal liñ fi jaar yëpp ak liñ fi am lépp ak li fi xew lépp, panel baa ngi samp ba léegi. Comme ni ñuy wax, gis nga dans un kër gi nga xam ne dafa samp, kër gu samp, seytaane na la dugg ci biir kër gi ne day jaxase kër gi. Yow seytaane boobu yaay sonn rek, un jour tu vas dégager. Mais kër gi du mës a dam, du mës a raxasu, doo mës a tëj buntu kër googu. Gis nga kër goo xam ne day accueillir ay nit fu na ñuy accueillir, boo xam ne Yàllaa ko samp muy accueillir ay nit, façon nit bu daw si ñëw dugg si kër googu, ñu jël la yor la ba def la leen niñ koy waxatee, sang la ba nga set ba nga nekk quelqu'un. Gis nga kër yooyu duñu mës a tëju. Heure ba kii di dem rek, y aura quelqu'un qui va prendre un relais. C'est comme on dit dans les associations. Secours catholique, UNICEF, dama leen koy wax rek, depuis combien des années qu'ils sont là? Les fondations Rothschild, Saint-Joseph, ñooñu ban année la ñu existé? Mais taxul ñenn ñi dem nañu ba retraité, ñii génn àdduna, mais y aura toujours des gens qui prennent le relais, les personnages ñi fi toog, ñeneen di jëlaat le relais, parce que loo xam ne samp nañ ko ba pare mënatoo ko génnee, ndax Yàlla moo ko samp, ndax def lu baax. Gis nga kuy def lu baax nga bëgg koo jël def ko ci lu bon, mënul ne, parce que kuy baax mu ngi baax ba léegi, kuy bon moom la ñuy jéem a changer pour andi ko ci yoon bu baax bi. Mais ñun moom mën ngeen def lu leen neex, comme lu mu leen wax noo leen ñëwee rek ñun ñu ànd ak yéen. Duñu mës a xaddi, duñu mës a changer. Fii ñu samp fii la ñuy gën a sampoo. Justice bii ñu bëgg te ñaan nañu Yàlla te Yàlla dinañu ko may lu yàggut, lu yàggut laa la wax. Gis nga ñi nga xam ne dañoo newoon ni dootuñu wax wala dañoo maanu, ah gis nga boo leen di ubbi seeni gémmiñ di wax sax doo leen ko tey. Nee naa leen boo leen di ubbi seeni gémmiñ di wax sax doo leen ko tey, parce que yéenay ñëw jëlaat seeni micro yooyu, ñu tàllalaat leen seen micro yooyu ngeen di waxaat, ou ngeen yéeg ci panel bi wax fi li ngeen li ñu nit ñi ba war a dégg. Yéenay xool rek. Nee naa année bi duñ ko jeexal, ah année bi duñ ko jeexal, ndax Aziz, Mama Aïcha, Boubacar Gano, seeni parents dañoo
micro ami nañ ko tëj, micro ami ak sama micro.
Dañ leen a.
Vas-y frère, vas-y.
Parents, seeni parents dañoo tabaski, dañoo faire la fête tout seul. Des moments fétifs en famille, c'est très important. Ngeen bëgg a yàqal ñooñu seen àdduna ba dara lu ñu nga xam ne dañ ko créé woon ci seen famille, des souvenirs qui sont joyeux, ngeen bën koo jël ba ko def malheur. Non, duñ leen ko nangu. Malheur boobu nag la ñu bëggaat effacer, ndax dañ leen a bëggal justice ba ñu xam ni ay doomu sénégalais ñoo rey seeni doom, mais ay doomu sénégalais ñoo leen di taxawul pour justice, pour justice. Ah, ñun loolu la ñu bëgg, parce que li leen dal ba dugg seen kër yooyu, ñun mën na dugg suñu biir kër yi. Ñaanuñu ko Yàlla, ah, ñaanuñu ko Yàlla, mais mën nañu arrivé. Balaa mu ñoo arrivé nag, on coupe sur les racines. Xam nga garab moom, boo coupé wul racine yi rek, day continuer, day continuer. Ak loo dagg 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 dagg, yëkkati woo ci racine bi rek, day continuer. Ñun nag racine bi la ñu bëgg a yëkkati. Ñun racine bi moom la ñuy yëkkati. Mais boo leen tegee ni yéen a ngi nëbbatu, kenn pointu leen doigt, kenn xamu leen, nax ngeen seen bopp. Tôt ou tard, on vous mettra à la lumière du jour devant tous les Sénégalais, ñu gis seen vrai visage avec ces mauvaises intentions yi ngeen am ci dëkk bi, ba kenn dootu leen nawati ci Sénégal bi ndax seen jëf yu bon. Ñun suñu Sénégal ñoo ko moomal suñu bopp ak suñuy doom. Mënoo leen ko tilimal te duñ ko nangu ngeen koy tilimal. Man de duma nangu kenn di tilimal dëkk bi nga xam ni fa la samay descendant nekk, samay doom héritage lañu am ci dëkk bi. Donc duma nangu kenn ku leen koy privé, ndax lu ñu dekk ci diaspora bi am fi lépp, bu ñu xoolee suñu der rek ñu xam fu ñu jóge. Loolu mooy wane ni ñun Sénégal boobu la ñu jóge, ak loo fi mënti am, ak n'importe quelle nationalité boo mënti am, buñ la xoolee dinañ xam ne yow Afrique nga jóge. Afrique ci fan? Ci Sénégal. Te ñun war nañoo sant Yàlla, dañoo war a sant Yàlla, ndax ñun suñuy maam dañoo defar dëkk bi, dañoo defaral dëkk, jox ñu tur bi nga xam ne ñëpp a ñu nawoon ci Afrique. Ba européens yi dañ ñoo nawoon, ñu bëgg koo yàq. Non, mënuñu koo nangu, duñ ko nangu, ndax nit ñi dañoo investir ci dëkk bi, dañoo ñëw pour defar dëkk bi. Donc doo leen ñëw yàqal ñu loolu lépp pour lan? Des microbes yoo xam ni ils ont rien foutu dans leur vie que des suceurs de sang. Bëgg na dañuy mbubboo ay kilifa lañu te dañu ay kilifa, c'est des suceurs de sang, je dis. Léegi nit ñooñu lañ naa bàyyi ñu bëgg a yàq suñuy dëkk, yàq suñuy xale. Xale boo gis léegi bëgg na am liberté. Boo demul Dubaï ngay dawal ay 4x4 yoo xam ni yow sa ndey joxu la ko, sa baay joxu la ko. Nga xëy benn jour rek, tu deviens milliardaire comme ça. Où va ce monde? Dañ waxal dëgg, loolu war nañ ko xoolaat.
Laqatoo ko benn petit business. Teg ko ci loolu.
Mais ban business? Mais il faut de notre gueule, quel business? Bu fekkoon business, ñun nous tous on est des milliardaires. Dañ wax dëgg. Ba suñu maam yi di business, di commencé ba nu ñu koy waxatee ay caaf, ñii di commencé caaf la ñu commencé, ñii ndox, ñii lépp, te mosuñu nekk ay businessman. Yéen ngeen xëy benn jour ngeen ne ay businessman lañ, ay milliardaires à cause de ça.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga nekk milliardaire. Baax na.
Yow sa investissement bi nga am, xaalis bi nga amee bay dem di jënd ci ay matériel yu mel noonu ba di ko dugal ci sa boutique ou di ko def yenn yi, fan la jóge?
Surtout.
Fan la jóge? C'est ça qu'on devrait poser la question. Cet argent sort d'où? Te mosuñu leen
Ba pare am noppi total, noppi total, kenn ñëpp sa gëmm.
Mais kenn du si wax.
Mais Freeman, dogguma la, mais y a pire, Nathalie. Wallahi azim, le mal est profond. Xoola, c'est que ñi dañoo am ku leen waxal ñëw tax a di wax. Mais Freeman, est-ce que xam nga keroog, je vais vous dire une chose, dafa am kenn ku ma panel bi, bu leen foog ne n'importe qui moo koy suivre de course laa yor, panel bi ñëpp ñoo koy suivre. Moo tax ñun dañu war a gën a góorgóorlu. Dafa am keroog ku ma bind, man xam nga par des fois nit bind ma, ma ignoré, parce que comme le ambassadeur naan nañ leen mooy Mu ne ma gis ngeen yéen seen panel bi, xam tax li ngeen di def.
Ignore tout le monde.
Mu ma yow li maa ngi lay bind rek, mais tontu woo ma, mais man li ma lay wax ça me tient à cœur. Ma daal di def la sourde oreille, waxuma dara. Mais gis nga Freeman bi ma expliqué, mu ne ma man je suis déjà morte, kooku sama xol dafa sot en fait. Ma ne waa kii lan lay wax, peut-être elle a des problèmes, elle veut se confier des trucs comme ça là. Ma ne ko ah soxna si, lu xew, mbaa jàmm, envoyé ko message. Mais gis nga Freeman bi mu expliqué ne ma doomam, propre doomam laa la wax de, doomam bu mu jur. Non, wallaay azim, Sénégal dañuy wax rey, mais am na ñu gën a bon yu nekk ci biir kër yi, Freeman.
Mais c'est la vérité.
Am na ñoo xam ne dañu dee ba pare di dox nii.
Mais c'est ce qui se passe dans ces familles.
Xam nga ñi Freeman dañu leen rey, mais dafa am ñoo xam ne elles sont mortes à l'intérieur en fait. C'est ce que la dame m'a
Mais ils sont morts vivants, c'est des morts vivants, ils marchent comme ça. Parce que mënuñu suicider wu parce que seen religion permettre leen ko.
Non, Mu ngi noonu, propre doomam la borom këram di jël di ko sàkku. Ma ne ko ba attends, kii film d'horreur la may expliquer mbala lan?
Ah non.
Li lan ngay wax ni?
Des choses qui existent.
Non mais Nathalie, loolu su fekkoon man kooku permettre na te lu xam nga du loo xam ne moom la ñëpp di wane, xaw ma naka laa la ko mën a expliquer.
On peut pas le mettre dans la toile.
Message yi su ma leen ko envoyé, yéen vous serez dépassé. Jour boobu reeru ma. Te su ma la waxee Nathalie, la personne qui m'a envoyé cette message bi ma envoyé photo muy nit ku ñëpp xam. Non, dama tax sama làmmiñ, Freeman, dama tax sama làmmiñ. Mu ne ma c'est parce que je te fais confiance, waruma ko sax wax fii. Mais dama ne la Freeman, li nekk si biir kër yi moo nëbbu. Ma ne ko ñun suñu panel ay dee la ñuy traité. En toute sincérité, traité guñu cas de ku ñu sàkku sa doom. Du pas dire le nom, bëgguma wax tur bi parce que live bi mun nañ ko suspendre. Ma ne ko traité guñu lool. Mu ne même dafa soxla rek ku mu waxal, comme gis nañu ñun ñu nekk ci panel bi di wax, on s'exprime bien, on est des femmes, te xam na ni ñun suñu ay xol set na, daf ñuy suivre, si suuf lay nekk, andi beneen nom pour ñu bañ ko xàmmee, parce que bi moo mu envoyé ma message. Ma ne ko ni nga ma envoyé message, mënoon nga ko envoyé Freeman, dina la déglu, mënoon nga ko envoyé Nathalie, mënoon nga ko envoyé Fapoulo, mënoon nga ko envoyé Salam ak keneen ak keneen. Nous tous on est pareil, parce que même chose bi la ñuy xeex. Mais gis nga, wallahi azim, bi ma femme bi expliquer des trucs, non, j'étais ébahie. Ma xalaat direct, sama xel dem ci sama doom bu jigéen. Wallahi azim, li nekk ci kër yi nëbb moo gën a bëri li nekk ci kaw fee. Xoolal, mu ne ma je suis déjà morte. Ba pare xam nga lan la Freeman, dans la vie dama ne wax naa ko sax benn instant, ma ne ko parce que nit mënoo ko conseiller te doo ko wax dëgg. Gis nga àdduna, il faut savoir partir à temps. Il faut savoir partir à temps. Gis nga ñiy dëkk ñi bëri ñu ngi nekk ci ay luxe, naan su ma demee, naan ay surtout sa fama moo muñal muñal moo nar a rey jigéenu Sénégal yu bëri. Danaan su ma demee, les gens ce qu'ils vont dire, man jullit la, sama famille sëykat la ñu xam. Yow nga toog ci luxe parce que dafa am xaalis, te fekk na boobu yaa ngi dund loo xam ne, mais attends, on est
Et les viols, les viols des maris là envers leurs femmes.
Waaw.
Mais dañuy wax dañuy wax
laa bëgg dañuy kii live bi.
On
Faut pas dire le mot, dañuy kii live bi fee, kii TikTok da koy bañ, moo tax bëgguma tur tëdd tur bi. Mais loolu dafa bëri ci kër yi, pour te dire que le mal est tellement profond. Sénégal dafa yàqu. Yow naka lay weejur, parent, yow nga jur sa doom ba pare nga continue nga tourner di ko sàkku? Mais attends, man ñi xawma ay lobby la ñuy def, xawma c'est des sacrifices, mais qu'est-ce qui se passe? Ñun dans nos têtes, on a quoi à la place?
Mais c'est des animaux, comme je te dis, c'est des animaux.
Non, mais ils sont pires que des animaux. Tu me parles d'animaux, parce que animaux bi sax am na benn instant boo xam ne instinct bi day reposer wu, mais ñi ils sont pires que des animaux, je te jure. Un père muy sàkku son propre enfant, mais attends, attends quand même, mais c'est des sacrifices, loolu rek la mën a nekk. Ouli, tu as parfaitement raison.
Ah, luñ koy wax psychopathe.
Day reposer wu, mais ñi ils sont pires que des animaux, je te jure. Un père muy sàkku son propre enfant, mais attends, attends quand même, mais c'est des sacrifices, loolu rek la mën a nekk. Ouli, tu as parfaitement raison.
Ah, luñ koy wax psychopathe. Xam nga, quand on dit, quand t'es né dans un ADN de psychopathe, ngeen baal ma si mot bi, ah, Change. Sa doom day ñëw di la wax, yow mbëggeel bi ngay xool, yow xalaatoo dina oui, sa doom da la bëgg a yàqal, dafa iñaan, dafa def nii. Mais il faut arrêter. Un enfant, quand il parle, il faut l'écouter, il faut l'écouter. Gis nga xale, comme ni ko tubaab di waxee, la vérité sort sur la bouche des enfants. Xale du xëy ak âge bu mu yore mu dem ba am benn intelligence bi nga xam ne dina la ñëw di la wax ay trucs d'adulte. Il faut dire la vérité. Doom bu demee ba di la wax te ni nga gisee noonu, duñu ay jigéen rek lañ koy def. Ah, ils le font avec les hommes aussi. Xale yu góor yi, ah, dañuy wax jigéen ñi, mais xale yu góor yi ñuy def yooyu bëri na fi ci dëkk bi, xale yu góor yi.
Ak fi bëri ak On fait des confidences yoo xam ne dangay naan lii ñii duñu ay Sénégal, ñii duñu nit.
Mais si.
Ay xale yi di jàpp ay xale di tëddante, ay mag, ay raq di def du n'importe quoi. Man dama ne daal, man daal seytaane dugg nañu en toute sincérité, parce que lii mënul weesu seytaane. Jëf yu bon yi ñuy def moo tax suñu dëkk bi lu ne dina fi xew. Parce que jëf yu ñaaw ah des pervers Narcissiques, Freeman, des pervers narcissiques, des psychopathes.
Mais ça a toujours existé, ça a toujours existé.
Non, bah attends.
Et il y a des psychopathes, hein, et tout le monde sait que c'est un psychopathe et tout le monde ferme les yeux.
Mais c'est des psychopathes, bien sûr.
Ñëpp ay tëj seen bët yi, kenn du bëgg a gis, kenn wax, ndax xam nga africain yaa comme ni ñu koy wax, c'est des sujets tabous. Ñoom lu ñu bëgg a gis la ñuy gis, lu ñu bëgg a dégg la ñuy dégg, quand ça les arrange, quand ça les arrange. Ah, loolu nag la ñu war a jël teg. Gis loolu dafa mës a exister, dafa exister ci dëkk bi, exister partout dans toutes les familles. Bu ñu jógee ne tubaab bi moo mel nii, mais tubaab bi peut-être sax moo ñu gën, ndax tubaab moom bu ko dara dalay da koy ñëw teg ko ci table bi, ku mën a jël jël. Ñoom dañ koy ñëw teg ko ci table bi, ñii ne ñoom xamuñu sutura, mais y a pas de sutura avec ça. Yow ba nga demee ba nga xam ne amoo sutura di xool sa doom, maaleykum salaam, di xool koo xam ni sa moromu doom la, yow amoo benn bët boo koy xoolee, u nga rey ko, u nga sàkku ko, u nga jël ko def ko teg ko ci table bi, andi ay mag ñu koy sàkku.
Salaamaaleykum.
Dañu wax ne dëgg, ah, loolu dafa am tamit de. Yi am ci dëkk bi moo bëri.
Da ngay laajte fi nga xam ne boo ko wax sax da ngay nekk waxkat.
Freeman.
Les centres ça va.
Lii maa ngi leen di ziar, Freeman.
Oui, ñu ngi lay fay.
Delloo ziar, delloo ziar.
Ah, pardon.
Bon, man moom sujet yi bu ko nit di wax, lu ma nekk ci suuf damay yéeg. Man je me dis que le début ba léegi maa ngi fi. Peut-être que souvent tur yi moom mooy changer, mais je vous suis attentivement.
Mooy changer, ouais.
Mais fierté bi may am tey, bon, dama naan je suis fière d'être femme. Yéen, en vous voyant ngeen nekk ci panel bi, te si on ose dire que nit ñi pertinence bi ma fi gis, xam nga sànq maa ngi koy bind, nee naa ñi nekk ci suuf, yi nekk ci seen bopp yi sax nekkul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw. Moo tax il faut faire très attention. Am na ñoo xam ne tey ji liñ la mën a apporter ci savoir, liñ la mën a apporter ci connaissance, liñ la mën a apporter ci contribution, am na koo xam ne mu ngi toog ci ruq ba yéeg ci kaw ne noonu te du la ko mën a defaral. Moo tax panel yii nii dafay baax souvent ñu ciy waslu ak gaa mënuñoo def lépp, mais ñu apporter suñu pierre à l'édifice. Éducation Sénégal moom moo sooxe, te bu ñu nee éducation, ci kër ga la, ca mbedd ba la, ci école yi la, fépp a yàqu, fépp a sooxe. Man mii di wax ak yéen, man samay doom wóoluma ci kenn, wallahi azim. Bu may dem séminaire nii sax, sama jëkkër bu ayewu ci man, damay préférer ma xool nan laa war a mën a def et dama koy supplier à ce que, parce que moom laa wóolu ci samay doom. Donc il faut que ñun aussi, bu kenn wóolu kenn ci ay doomam, du mag, du pap, même papa sax man, parce que àdduna bi si boppam moom moo jaxasoo. Yi ñuy gis fii nii yëpp, c'est des vices. Xale yi dañuy màggaale vices yooyu noonu et dañuy négliger ay affaires yoo xam ne dès le bas âge xale bi di màggaaleeg lool. Te xale boobu noonu nekk ci kër gi di làmbatu ay wen, ngeen baal ma ci kàddu yi, di wax ay wax yoo xam ne yu extraordinaire, ay papa mag yaayam di ko reetaan naan ni mu safee làmmiñ moom di déggal li mu wax. Xale boobu génn ci mbedd bi di ko expérimenter. Ñun ñi nekk ci éducation xam nañ ci dara. On pleure parce que man Freeman bu mu ko déggee muy wax, man dama naan sama xol bi dafay dagg d'une manière que njabootuma benn doom la ma Yàlla may, mais fu ma gis doomu jàmbur ma waññu ko, fu ma mënti gis doomu jàmbur ma waññu ko, parce que dama xam danger yi ci nekk. Moo tax dama mës a liggéey ci benn hôtel de la place, loolu noonu yàgg na, nekk fa réceptionniste avant may dugg ci sama métier bi nii, mais je voyais du n'importe quoi, parce que am na yenn yoo xam ne boo doxee yàgg gis, yow tu es éveillé, yow mën nga wax ak nit, xanaa nit ki bañ a dégg moo tax. Et nous vivons dans une société boo xam ne une société assez hypocrite, hypocrisie bu extraordinaire moom moo dal ñoom Yaayu maman Aïcha, ces mêmes personnes ñiy ñëw di leen masaw, ces mêmes personnes ñooy génn di dem fee naan moom xanaa gëmul Yàlla. Te yow xamuloo nit ki lan lay ressentir ak jur ni mu méttee. Li dal yaayu Aziz Dabala, kenn xamul lan la, alors que nit ñi ñu ngi koy minimiser. Déjà que éducation bi dañ cee war a mën a taxaw. Ñu ngi naan état, état, man moom duma sax wax waxu état, parce que état, gis nga ci dëkk yu avancé yi, ñoom ils s'en foutent de l'état.
De l'état.
Parce que ñoom dañoo xam fu ñuy teg seen tànk. Avec ou sans état dañuy avancer, parce que ñoom ñooy patron wu état, ñoom ñooy fay état. Donc ñun ñooy fay état. Jomaay tey bu tëddee dawal oto bu tooy wala fu mu mënti nekk, ay jabaram di yor ay sac de marque, ñun ñoo dagg ci suñuy impôt ñu jox leen. Donc dañoo war di assurer suñu sécurité, ñu wutal ñu benn modèle éducatif boo xam ne xool lan la ñuy càmbar di ñu ko jàngal ci suñu école yi. Ñun on en a marre qu'on nous dise ay De Gaulle ak ay guerre mondiale ak ay kenn yu kenn, ay Molière, te suñuy maam nekkoon fi. Voilà, ñu waroon mën a jël ci ñoom ay exemple, ñu war ko mën a dugal ci biir éducation.
Ay Descartes, ay Einstein.
Ay Descartes yu kenn xamul, alors que ñun am nañ ay modèle.
Ay Cheikh Anta Diop a ngi.
Benn Fatou Diop.
Cheikh Anta Diop mu ngi fi.
Waaw, c'est ça. Ñun on a des modèles yoo xam ne tey jii nii xanaa nga bëgg jiggaani. Ñun ñoo bëgg jiggaani, ñun ñoo bëgg jiggaani, te ñun ñoo am complexe bu extraordinaire boo xam ne dañ koy nourrir sax ci suñu biir. Des fois da ngay gis ci panel bi kenn kuy yéeg wax sa kàddu na ngay waxee, wax bi sedd na rek, yow on te minimise, alors que kooku bul xam sax fan lay waxee. Ñun Sénégalais, ñun dañoo hypocrite, ñun dañoo hypocrite. Man j'ai pas l'habitude di yéeg ci ay panel et je vous suis laa lay wax carrément, mais man su ma gisee Nathalie lii dama leen di Freeman ñu yéeg, man damay am benn fierté.
Gis nga li nga wax ni, les chanteurs, li nga wax ni barke démb moom laa fi wax. Man ne gis nga, revenons aux sources. Bu njëkk ba les chanteurs da nga daan def benn xale, xoolal, du nga xamante nii danaa nii deef nga def bêtise, nit jàpp La wàññi la.
nga corriger ko.
Xoolal, soo ñëwee nga kase yaay mu tegal la si. Mais tey les chanteurs
Léegi sañoo ko. Non, mais moo tax ma ne la nous vivons dans une société hypocrite. Léegi sañuloo ko. Léegi même ci école yi tu corriges
un enfant. Maa ngi damaa génnoon, damaa neboon, damaa amoon ku ma doon seet léegi.
École yi tu corriges un enfant ci école yi, yow parent wam yi sax dañ lay, yow jàngalekat bi, dañuy ñëw porter la plainte.
Bien sûr.
Pour lan? Yow xale yi ñemetoo leen xool ba leen di corriger.
On est dans quel monde?
Waaw, parce que dañ la naan ay droit de l'enfant. Gis nga tubaab yi ñuy naan ay droit de xale, tubaab yi aka ñoo yar seen doom yi.
Mais oui, si.
Aka ñoo xam heure yi ñuy tëdd, aka ñoo xam contenu yan la seen doom yi di kii. Ñun nag mbalit bi la ñuy indi. Gis nga ces trucs de lobby et tout, ça a toujours existé. Freeman, li ngay wax ni ak ay dëgg, ça a toujours existé. Peut-être que formulation, appellation yeeg defin bi mooy changé, mais ça a toujours existé. Seulement que internet dafa ñëw génne yi. Xam sa internet daf ci am lu baax ak lu bon. C'est le néocolonialisme. Ñun noonu la ñu nekk di dund. C'est une nouvelle de forme de colonisation boo xam ne tubaab yi ñu ngi koy exercer ci ñun, di ko exercer ci suñu doom yi. Sa doom bés bu yoree téléphone codé ko, xamal ne deful jàmm. Xale bu am te ba temps 20 ans yor téléphone codé ko te yow wóoru la mën a jox kodam, xamal ne kii deful jàmm. Il faut que ñun ñu exigeant envers nos enfants. Gis nga buñ ko defulee, xale yi, xoolal, ci suñu biir kër yi la ñuy woowi seen copain, di fa tëddante ak seen ay copain, di fa seet Mu nekk cri de cœur boo xam ne man tey dama kontaan, dama julli ba pare ma yem ci ne barki Rasulilaay, dama kontaan, dama ne
Colonisation bi moo jeexagul.
Mais yow da nga ne léegi, mais y a pas de léegi. Ah, man dinaa leen wax ñi nga xam ne suñu doom yi, ah, suñu doom yi laa la wax. Dinaa leen wax ban année man nga xam ne sax man ci sama bopp sax xalaatuma ko sama at si samay at 2000, 2004. Dama la ne 2004 nga gis suñu doom yi di andi seeni copain di leen dugal ci biir kër gi, nga xam ne yow yaa ngi nelaw, sa doom génn na dem andi copain dugal ko ci biir kër gi, ci appartement bi, di tëdd ak ku góor, te yow xamoo, yëgoo loo xew. Nañ wax ne dëgg. Ngeen bëgg ne loolu léegi la, du léegi.
Ma ne la
de des années.
Éducation bi daal nañ ko xoolaat. L'éducation, c'est quand on parle d'éducation, on parle de l'éducation de base, mooy bi nga xam ne moo nekk ci kër gi. Boo jógee ci kër gi, yaa ngi dem ci école bi. École bi yàqu na. Dégg yow, bu kër gi yàqoo, école bi yàqu, mbedd bi yàqu, fan la xale yi jëm? Ñun fii sii nii dans le Saloum, xale bu élève bu fa saaga, par exemple, supposons élève saaga fa, nga renvoyé ko, bu papam ñëwee, boo ko nee lu mu def, mu ne la dafa saaga, dala naan loolu du dara, suñu baaxu maam la. Tu vous voyez? Et puis yow doo xam, ñoom dañuy minimiser day moo tax gis nga fii nii ku fi nekk, yow ku nekk yow yaa xam sa tooy tojee sa bopp dina. Man samay doom lijjantiwuma ay lu avancé ak lu avancé. Sa portable damay xool 24 heures sur 24 lu ci nekk, fan ngay dem, fan ngay dugg. Man je te contrôle, mais nag duma la fatt fatt et je vais te dinaa la mettre au courant des faits, parce que tamit xale Suñ leen bàyyee nii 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 kese tamit, franchement, xoolal, imaginer maman Aïcha, benn xale boo xam ne moo ko mën a influence, génnee ko daal di dem ànd ak moom, xale bu ndaw, xamoo lan la ñu wax xale bi. Kon loolu déperdition des mœurs la. Ñun fan lañ dem kon? Et à qui avoir confiance? Mënatoo am sax confiance ci sa bon bi nekk ci biir kër gi. Yow sa jëkkër sax, souvent yow da ngay douter, na ma Yàlla baal. Donc c'est un fait boo xam ne war nañ ci mën di wax, wallahi azim, c'est
De toute façon, man benn côté
Fi mu nekkoon am na solo loolu, mais rëcc na.
Benn côté aussi, je trouve que nous sommes des complexés. Nañu waxante ay dëgg.
Looloo fi am nag, looloo fi am moom. Jarul sax ngay ne ñu waxati dëgg, looloo am.
Waaw, loolu ñun duñu ay tubaab. Par des fois nga gis benn parent boo xam ne dafay am lu muy incarné: waaw, mes enfants ceci ba arrêté. On est des Africains, ay nit yu ñuul lañu. Man rusuma fenn taxaw làkk sama séeréer mbala ma làkk sama pël, rusuma jël sama sër yéege, rusuma def sama baaxu maam. On est des Africains, revenons sur terre. Bàyyi leen bu ñu waxee ngeen taxaw fële di naan ay njaboot bi njabootu kanaara la, ay da ngay kii ñu topp seen ginnaaw. Jur sa doom naan mënalu ma ko dara, mais yow soo mënalul sa doom dara, kan moo koy mënal dara? Et puis lépp jigéen ñi la nag, nous les femmes natoli.
Waaw, day fekk yow, day fekk ñu yar la rek, éducation de base. Xam nga boo ko amee.
Man ay man sama yaay dafa xëy benn jour ba ne ma man mënalatuma dara. Man sama yaay laa wax, est-ce que mës naa yow benn jour sama yaay ne ma mënalatuma dara? Ça n'existe pas. Man sama yaay ba léegi, avec mon âge, avec mes enfants, avec mon enfant, avec mon mari, sama yaay nee na boo deful jub dama ñëw fekk la ba sa kër, noq la, noq sa jëkkër teg ci. Voilà, man moom dañ ma, man moom samay parents moom, ils m'ont toujours menacé man, parce que loolu moom dañ ma ko dugal. Man parfois dama doon ne sax est-ce que ñoom jëluñu micro, nuñ koy waxatee, caméra ak micro, tegal ma ko sama ginnaaw di may dox ak moom, wala ñu piis ñu defal ma ko ci sama yaram, parce que mënu ma def dara te ñoom yëguñu ko. Mais loolu mooy parent. Un parent devrait être veillant, muy accompagner. Ça veut pas dire tubaab. Ah, gis ko tubaab, gis ko tubaab, nga bëgg a nekk tubaab, gis ko nekkoo tubaab. Ah, ndax tubaab doomam da koy yar. Tubaab bu ñuy wax de souche, ah, tubaab doomam moo la ëpp éducation. Doomam bu naree taal télé sax laa la wax, télé da koy laajte parent mi, day laajte parent mi. Bu naree toog ci table, nar a jóg jóg laa la wax ci table bi à manger, dafay demander la permission. Léegi ngeen ne ñooñu amuñu éducation. Le peu, ah, laa leen wax de, le peu ñii ñuy jóg ñu ne ay jikko tubaab la ñaa, loolu c'est pas des tubaab, c'est des trucs de microbe. Ndax koo xam ne dafa sanc dëkkam, defar dëkkëram ba mu yore ay building, defar dëkkam ba kenn du ñëw di yëg ci kaw boppam, di mere nga ci kaw boppam, nga ne kooku moom amuloon yar ci ay doomam, amuloon yar ci population. Nañu waxari dëgg. Ka nga xam ne dafa ñëw coloniser ñu, comme ñun ñoo ñaqal suñu bopp fayda, ñoo ñaqal suñu bopp fayda, dina dañuy copier li nga xam ne mbalitu tubaab yi la. Gis ñi ngeen di gis ñuy ñëw, ñooñu ay mbalit lañu. Ils sont même pas des blancs. Dama ne ñu ñooñu ay albinos yu raté lañu. Man noonu laa leen mën a jàppee. Ah, ñooñu ay albinos ñu raté lañu, ndax un vrai blanc du bàyyi doomam muy dox ci lu ko neex, du bàyyi doomam muy def ci lu ko neex. Éducation lay bëgg, doomam am dara ci dëkk bi, nekk dara ci dëkk bi, comme ñun suñu maam yi niñ ko doon defee. Ndax sa doom bi nga jur, sukk jur ko, doo xëy benn jour nga ne mënaluma dara sama doom. Gis nga lépp ci éducation. Gis nga un parent boo bëggee yar sa doom, il faut donner le bon exemple. Joxe woo un bon exemple, bëgg a yar sa doom mënul ne. Nañu wax
Waaw, nga réew ba pare bëgg a yar xale. Yow nga réew ba pare di saaga, bëgg a yar xale na xale bi bu mu saaga, loolu dafa mën a
Ndax yow sa kër boo fa deful ay règlement intérieur, ku jóg def lu ko neex. Man suñu kër duul amu fa, duul ça n'existait pas. Man ku ma déggoon nit wax duul sax, man dafa mel ni kooku rey na sama yaay, ndax xaw ma ko woon. Man saaga xaw ma ko woon, xaw ma luy saaga, xaw ma sax lu ñuy saaga, ndax je connaissais pas. Ndax lépp ci éducation bi la. École dañ la doon éduquer, kër gi ñu éduquer la, mbedd bi ñu éduquer la. Da ngay dem école, il y avait des surveillants qui étaient là. Heure cours bu amee nga def cours, Heure cours bu amul, il y avait des salles de surveillance. Doo dem di traîner, da ngay dugg ci salle de surveillance. Ils étaient là en train de ñu encadrer pour faire nos études, pour mën a def suñuy devoirs yi. Loo def lu ne balaa ngaa xëy di truc, sa yaay yëg na ko, say parents yëg na ko. Mënoo dugg ci école, ne laa ci école bi laa la wax. Loo fa def balaa ngaa xes xippi, say parents, ils étaient au courant, ils sont déjà pointés devant l'école ba di xam. Gis que conseil des parents yi ñu doon def avec les élèves dafa nar a dellu si, éducation yi dafa nar a dellu si waat civique. Nga xam ne avant, balaa ngaa dugg biir classe, da nga doon lever le drapeau, respect am. Booy dugg école, sa bopp bi ba ci sa catu baaraam bi dafa nar a nekk correct. Looloo nar a dellu si waat. Nañu wax dëgg, seen jëngal yi ku nekk di sol ay faut arrêter.
Yow tu parles de quelle école? Tu parles de quelle école? École yi nga xam ne léegi professeurs yi ñooy doxaan xale yi, ñàkk fayda, di leen def noggatu, di def fi kenn xamul. C'est de cette école que tu me parles. Xaaral ñu jox ki après ñu continuer.
Mais foofu la Mais foofu la éducation bi yàqoo.
Ismaïla vient. Xaar ñu may Ismaïla mu ñëw, après ñu continuer. Bàyyil ma nii, man le mal est profond, c'est partout, domaine yëpp la. Ismaïla, vient, ñëwal tijji sa micro, après ñu may la ñu continuer. Ismaïla, arrête ce que tu fais. Ismaïla. Freeman, vas-y, xaar ma wàcce ko waxu. Vas-y Free. Freeman, t'es là? Ba pare xam nga sax lan moo ma si gën a métti léegi? Parents yi, man parents yi laay duut baaraam, surtout ñun jigéen ñi. Man waxuma góor ñi de, parce que góor ñi ñoom dañuy xëy wuti lu ñu am. Am na góor ñoo xam ne dañuy wuti lu ñu am, dañuy dangi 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 ba duñu xam sax ndeysaan lan moo xew seen biir kër. Donc jigéen ñi lañuy bàyyi seen doom yi. Donc jigéen ñi ñooy yar, comme on a l'habitude de le dire. Jigéen ñi ñun lépp ñun la, parce que man léegi facilité bi, et puis Sénégal léegi xale yi ñëpp tête vide, ah ñëpp tête vide seen bopp yi dara nekk.
Lii du la dagg de, Bëgguma laa dagg, mais lii loolu du excuse. Gis que le rôle des parents devrait être les deux côtés. Xam nga, devrait être les deux côtés. Ak loo dem uti uti, muy góor nga dem uti, war nga xam sa njaboot ci lu mu ne balaa ngaa tëdd lal.
Dëgg la moom.
War nga xam sa njaboot. Gis nga avant li ñu doon wax pas allemand yi, ndax man ay parents allemand laa am man, des deux côtés. Ndax gis nga parents du question dañ leen a ragal de, du question ragal, parce que yar biñ ñu yar moo tax ni lépp loo demee bay def ay bêtises, boo xalaatee say parents rek, sa bêtise boobu ngay jëlaat tegaat ko ci suuf. Ndax kuy ànd ak yow ku ne gis que nit boo yoree sa doom, kuy dugg ak sa doom fu muy fréquenté, da nga ko nar a xam ak ban éducation la kooku am, ak ban éducation la ñu jox ki sa doom di fréquenté. Man samay parents de loolu la ñu xamal man moom, ñëpp a ko xam. Duma ànd ak nit te sama yaay kooku amul yar. Loolu moom dala koy wax, ou boo yarul sa doom moom dina la ko yaral, ou sinon sa doom du ànd ak sama doom. Moom dala koy wax, ndax moom ku bëri histoire la woon. Voilà, du question bëri histoire de, bëgg lu baax. Te tey man tey avant dama doon wax sama yaay daa bëri histoire, mais aujourd'hui je remercie ma mère, je remercie mes parents, parce que lu ñu ma doon privé di ma wax tey un plus le pour moi, c'était ma sécurité et mon éducation lañ doon encadré. Te man gisuma ci woon dara, mais ne dañoo soxor, ay allemand lañu, façon bu ne jox naa leen ko, tur bu bon ba sax jox naa leen ko ca allemand ba. Mais quand même aujourd'hui je peux les remercier, parce que dañoo bëggoon ma njëriñ nekk kenn, ma am éducation de base. Ba tey su ma amuloon éducation de base, du ma toog fii ci panel bi ba am benn xel dara bu ma fiy wax. Gis nga, nit ko amul éducation, amoo fenn fooy wax ba ñu déglu la, parce que doo xam fooy commencer ak fa ngay jeexalee, parce que tu connais pas loo xamul, xamoo ko.
Jikko ak borom pax boo ko nee xaar ma mu fekk si la ni nga mel ak loolu ngay wane. Dafay am ñoo xam ne par des fois sax ñu dugg fii wax, dangay xam ne ñii mooy loolu. Mais éducation de base mooy li may wax. Gis nga yow Free, danga naan sa parents yi ay allemand la ñu woon, mais gis nga yow sa parents yi ni ñu mel, man samay parents noonu lañ ma. Man sama yaay da doon wax ne moom xalaatul tëdd te doomam tëddul. Moom mooy ki nga xam.
Ne moom mooy tëj buntu këram. Mais léegi xoolal, da ngay dugg si benn kër, ñu xale yi dañuy yor seen caabi, seen parents yi tëdd nañu nelaw, du ñu xam sax lan moo xew ci kër gi. Xale yaa ngi pavané ci mbedd yi. Ah, ba pare xam nga nag lan moo ma gën a métti sa phénomène la, Freeman? Yor sa doom ne mënaloo ko dara, ba pare mu def ay bêtises nga koy nëbbal. Gis nga nëbbal yi ñuy nëbbal suñu doom yi mooy andi lii yëpp. Nëbbal yi ñuy nëbbal suñu doom yi pour vouloir trop protéger nos enfants mooy andi problème yi yëpp, parce que sa doom dafay def bêtise nga koy nëbbal, mu dem rey nga koy nëbbal. Mais le cas de Aziz Dabala, waa koñ ba ñu ngi ñoom ñëpp ñu ngi nës nëpp na, ñoom ñëpp ñu ngi noppi, pourtant xam nañ. Le cas de Mama Aïcha, waa koñ ba ñoom ñëpp xam nañ lan moo xew, qu'est-ce qui se passe. Mais nëbb nëppal yi ñuy nëppal suñu njaboot yi mooy andi lii. Te sama maam da doon ne Freeman, jooyu xale moo gën jooyu mag. Nañ leen delloo, nañ leen dellu à la li olof, boo xamul foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge. Nañ leen yaraat suñu doom yi, yaraat suñu bopp yi. Et puis mag bu réew mënul yar xale. Yow munoo réew désagréable, bu leen nit waxee nga daggal ko saaga, bu nit waxee nga wax ko wax ju rëy, wax Lu rëy, bu pare nga ni yow da nga bëgg a yar sa doom, mënul nekk, parce que doom bu nekk da ngay refléter sa image yu waajur.
ba wër ko.
Sa doom bu la xoolee di sa yaay di comporté woo neen ni, sa doom bu la xoolee di sa yaay di comporté woo neen ni, di saaga, di def lu ko neex, mais danaan sama yaay li muy def nii parce que moom mooy sama idole. Loolu moo normal. Yow mënu ma ne Freeman, man dama yar sama doom ba pare lu ma ko bëgg a wax yëkkati saaga, lu ma ko bëgg a wax def nangam. Dama yar sama doom ba pare di sol lu bon, di génn, di am ay fréquentation, après nga ne xale bi yow baaxal. Mais attends, on est où? Nañu bàyyi, ñun duñu ay tubaab, nañu arrêté complexe bi ñu nekkee, def retour aux sources, jël suñu bopp yi def ci ndox. Xale yi ay tête vide lañu, tout dans le corps, rien dans la tête, seen bopp yi amul dara. Léegi xale yi foowum taat, ngeen baal ma, vous m'excusez du terme, loolu kese lañu xam. Amatuñu temps sax ay lijjanti ay leneen, ñoo ngi ci foowum taat. Xale yi ñu ngi yàq seen bopp, ñii ñu ngi tux, ñii ñu ngi jaay sanguinaire. Ko ci wax mu naan damay jaay fit, dama lay rey, tëdd kaso du mujj fenn, di la menacer. Mais il faut arrêter, il faut arrêter, nañu arrêter. Nous, nous ne sommes pas des Béninois, nous ne sommes pas des Ivoiriens, nous sommes des Sénégalais et très fiers de l'être. Nañ def retour aux sources, yaraat suñu doom yi, jël suñu bët yi teg ko suñu doom yi, bañ a bëgg facilité, bañ a nëpp nëppal suñu doom yi. Loolu mooy dëgg. Ku waxul lii yaa ngi wax leneen. Ray bi dina fi gën a bëri, ray bi gis nga dina fi gën a bëri, parce que parents yi ñoo faillir à leur mission, parents yi ñoo faillir à leur mission. Da ngay bëgg lu neex sa doom.
Lii mu ne ñun jigéen ñi, waxal ñun jigéen ñi.
Mais loolu laa wax Adja, boo waxee ñu naan ay njabootu kanaara, man sa fama laa
Y a pas de canara là. Mais c'est quoi ce truc de canara là?
Ay njabootu kanaara da ngay jiitu ñu topp sa
Ñun jigéen ñi doom bu baaxee ñun la, bu bonee ñun la.
Non mais il faut arrêter.
Mais pourquoi il dit le truc de canara là?
Ah, Sénégal
Mais on n'est pas des animaux.
Mu ngi mel ni jungle, fépp fépp métti. Man, les gens me font des confidences yoo xam ne Freeman, tey su ma la ko waxoon sax da nga naan non, ñun est-ce que nekkuñu ci ay film d'horreur bala on est où? Fépp métti, kër yëpp ah.
On n'est pas des films d'horreur.
Xam nga éducation de base, éducation de base kese la nag. Ñàkk kilifa, xale yi respecté tuñu kenn. Ci panel bi sax da nga koy gis, da ngay yéeg di wax sa fulla, nit dëgg si làng ba daggal la saaga, ki lay saaga li virtuel la, xamul la ni
Yow démb nag, yow lii rate nga démb. Démb magum jëmm dugg fi saaga ñu ne moom yaayam ak yaayu Aziz ñoo bokk ndey ak bàyyi, nañu bàyyi Aziz bu ñuy taf fii di saa. En plus dafa ne ñu dañuy saaga Aziz. Mais attends, on est où là? Yow, ça veut dire foofu rek nga xamee ni yar di ko ci fa la am. Yow déjà yow xamoo sax lu ñuy wax, yow xamoo sax lu ñuy ñun bu ñu naree taf nit ki ne justice la ñu bëgg, ana nan lañ ko mën a jëlaat kooku di ko saagawaat? Man est-ce que man dama ne est-ce que moom deful hors sujet ou il s'est trompé de panel?
Ah bon, loolu la def.
Mais loolu moom fi am.
Dégg naa sànq si ngoon am na ku ko fi def, yéeg fii di saaga.
Dama yaakaar ne dafa tux boon ba xamatul fu muy taxaw.
Am Adja boo nekkoon sax di daggalante ak moom, ma ne Adja bàyyil, gis kii moom mën ngaa wax. Qu'est-ce que nit ah koo xam ni parole bu mu yëkkati rek saaga la, parce que ces personnes là c'est des vauriens.
Wàññi sa téléphone.
C'est des vauriens, parce que nit koo xam ne amoo lenn loo mën a argumenter ba wax ba nit ñi mën la dégg lu dul saaga, ça veut dire que t'as rien, t'as rien à mettre sur la table, t'as rien. Parce que nit mën nga wax sa soxla, nga wax lépp li nit ñi mën a dégg te doo ci boole saaga. Ku la nar a dégg dina la dégg. Nit mën na la saaga.
Et puis mu nga ko wax ak teggin, nit ñi raw la. Doo ñàkk kersa, doo ñàkk teggin, parce que yow man Freeman li ma mën a wax ak yow nga dégg ma, c'est parce que yow maak yow dañu bokk niveau, c'est parce que yow dafa am éducation bu nekk ci man, nekk ci man, nekk ci maman patriote ma la ci
Jaam yi moo tax ñu mën a ànd. Mais man, ku ma nekkul sama nawle, comme j'ai l'habitude de le dire, man duma la naw, duma wax ak yow, parce que tey boo yéegee fii di saaga, li virtuel la, tu me connais pas, mosuñu gisante, nga may saaga, yàq nga ko, duma la tontu ci loolu. Man su ma lay tontu, dama lay tontu ci dans la tête, li nekk sama cabeza, tegal la bagage intellectuel. Mais yow munoo ñëw ci panel, nit ñi di xeex injustice ba pare nga ñëw andiwaat double injustice, ndax injustice weesu nga ñëw ci panel fekk nit ñi respectueux, fekk nit ñi di wax ay waxi nit, ngay wax waxi dof, di dérailler, di saaga. Mais loolu manque de respect total la. Mooy li may wax, éducation bu fayir rek moo andi li yëpp. Ñoo xam ne mag yoo xam ne dañoo réew ba dof, loolu mooy Sénégal léegi. Bopp sa bopp, dama réew, sama njaboot nii, sama njaboot naa, ku nekk bëgg a jël sa bopp teg ko foo xam ne eggoo fa. Revenons sur terre, wàcce leen seen mbagg yi ngeen jël aj ko. Fii gis nañ fi ñu fi yor ay millions, ba ñuy dee fii lañ ko bàyyi. Fii gis nañ fi ku fi gën a pauvre, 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 kooku laa gën a naw, parce que kooku au moins mu ngi dese dignité am.
Ma ne la loo pauvre pauvre, di nga gis ku la gën a pauvre dans la vie. Foo mënti dem, ne la Sénégal ak lu ñu pauvre pauvre pauvre, dinañ dem ci monde bi gisaat ñu ñu gën a pauvre. Ñun Sénégal sax, on est riche, on est riche envers les autres pays. Gis nga Sénégal, ku fa gën a pauvre, boo demee ci monde bi, di nga dem beneen dëkk, di nga gis ku ko gën a pauvre. Nañu wax ne dëgg, Sénégal, on est riche, ah, on est riche intellectuellement, on est riche, on a des bagages, mais dañoo am ay microbe yoo xam ne man moom microbe laa leen, parce que microbe rek moo mën a def yu mel noonu, ndax microbe moo mën a envahir dëkk, ndax microbe moo lay jox ay maladie, parce que c'est un virus. Ndax ñooñu rek ñoo bëgg a salir dëkk bi, te ñooñu c'est des petites minorités ñi nga xam ni c'est des vauriens, amuñu dara la ñu apporter ci dëkk bi, amul lenn lu ñu apporter ci société bi, même dans leur propre famille, même dans leur propre vie, c'est un pitié. Leur vie, seen vie sax, da ngay man parfois da ngay ne sax ñii, est-ce que ñoom am nañu vie? Parce que ku am vie, je crois pas que tu as le temps de faire du mal, parce que tu as autre chose à apporter dans cette société, loo xam ne di nga ko fi bàyyi pour suba sa njaboot ak say descendants. Mais nara andi loo xam ne yow amoo len loo apporter que le malheur, que du mal, sucer du sang et faire que du mal gratuitement. Yow kooku nga bëgg ne kooku am na vie, mais c'est un vie malheureux. Même autant que tu crois que tu as l'argent, c'est pas l'argent, hein. Cet argent-là, c'est rien, c'est que des papiers. Et l'argent maintenant, c'est virtuel. Yow xaalis mosoo mës nga gis ku dee ba ñu suulaale ko ak xaalis? Dañuy wax di dëgg.
Moo tax ñu war a revenir sur terre.
Bu bugg a kebee
Boo dee ba yóbbaale.
Ñu ne am nañ fa xaalis, am nañ truc. Est-ce que ba ñu dee dañ leen a yóbbaale ak xaalis? Ak loo fi nekk milliardaire, boo fi dee ñëpp et kenn musul dee ñu yóbbu ko ci asamaan si, yóbbu ko planète Mars, dem suulee ko foofu. Nous tous, on est partis sur terre. Ñëpp ci suuf si dañuy gas pax duggal la si ak noo ko boo googee nga marbe ko, def ko loo ko bëgg, mais benn pax boobu rek la et personne n'est parti revenir. Ah, nañu wax di dëgg. Bu fekkoon loolu dee du ama, bu fekkoon xaalis rek mooy tax nit ñi, mais ñu am xaalis ñu
Firi boo gisee panel bi, doguma la, ni muy doxee, nga xam ne Sénégal dara yéematu ko. Sëgëm ñaari xale yi ndaw la ñu jàpp, fekk leen seen appartement, deewuñu dee bu mort naturel, ñu rey leen rey bu ñaaw bi. Ñun ñu jóg, ambassadeur jóg tijji panel, ñun ñu topp ci matin, midi, soir di wax. Dangay wax a wax ba sa ngaam yi di métti, wax a wax ba am ay cerne, dangay wax a wax ba sa xol jóg. Ñun ñu jóg gis injustice boobu ne ñun dañ ciy jàpp, parce que ku toog ne je ne suis pas concerné, mën na dox ba dugg sa biir kër, ndax il ne faut jamais dire jamais. Ñu ñuy jàpp di ñu saaga, ñi ñuy jàpp du yàq suñu der, ñi ñi di yëg ci ay panel du ñu pointer du doigt si ngay xam ne. Mais sénégalais dara safatu ko. Firi nañu waxante dëgg, dee sax yéematu ko. Soo gisee la façon dont ce panel marche, dont les gens réagissent, dont les gens font leur truc là, di saaga, di def ay yu kenn xamul, nga xam ne yow sénégalais dara yéematu ko. Nañ leen waxante ay dëgg. Gis nga firi fii bay bayal rek moo fi am. C'est que sénégalais dañuy par des fois damay gis ay nit ñu ne waaw, ñun dañu ñemee dëgg, mais seen dëgg boobu si seen gémmiñ kese la yem, parce que yem si seen gémmiñ moo war a mën a tax ngay gis ñuy tuutal, ñuy néewal doole nit, nga war a mën a ànd ak moom xeex ko. Yem si seen gémmiñ pour te dire que ce sont des faux types moo war a mën a taxaw nga gis nit di dee, ñuy agressé nit, nga taxaw di filmer, mala nga taxaw naan sama yoon newu ci. Faux type weesuwul. Ah, Faux sénégalais ñu, on est faux weesuwul yow ñu rey nit, ñaari xale yu tollu fleur de l'âge, ils n'ont rien demandé lu dul rek suturaal seeni njaboot, lu dul suturaal seeni yaay, lu dul rek tekki ba teral seeni wayjur, ñu rey leen, rey leen sauvagement, mort préméditée. Ngeen nekk ci koñ mu doon ànd ak yéen, kenn taxawul censé wax ne man xam naa mbale lii, ku nekk ne pat toog sa coin. Xoolal, ce sont des lâches. Fi ngay xamee sénégalais ni muy doxee, panel bi rek jàngat la. Gis nga panel bi, Freeman, nit mën na ci jàng jikko sénégalais, nit mën na ci bind livre, nit mën na ci wax, ah, nit mën na ci wax, mën na ci bind livre, mën na ci décerner le comportement des sénégalais, mën na ci décerner l'entourage des sénégalais, ndax foo weesu loolu. Yow xanaa sax bu fekkee sax yow waxoo, nga war a mën a sax yow làqatu fenn, woote téléphone ne lii ak lii, mais ñëpp nag toog noppaarel, silence rajo, kenn nanguwul wax bi. Ça va faire bientôt un an bi Aziz deewee, ñun ñu nekk fi, ku nekk yaa ngi wax, ku nekk yaa ngi tallal en vain, rien du tout. Wax nañu, ku nekk li nga xamoon wax nga ko, retracé nañu les faits, teg nañu ay audio, on a décrit les dits et tout, rien. Foofu ngay xamee sénégalais. Panel bi rek dafa jàngale lu bëri. Panel bi dafa wane jikko sénégalais. Panel bi dafa wane ñun naka la ñuy fonctionner suñu biir. Panel bi dafa wane ne on n'est pas franc, on n'est pas sincère. Nañ ko waxta dee lii moo panel bi jàngat bu rëy la. Dangay wax sa fulla sax, kenn nekk ci suuf du la xam nii danaa nii dee, mais mu ngi lay bañ parce que vérité yi ngay wax, mu ngi naan kii li muy wax amul sens, dëgg yi ngay wax day métti boppam, ça dérange. Mais on est où? Arrêtez. Man je me dis que suñu xol yi nekkatuñu ay xol moo fa nekk. À la place du cœur, on a autre chose, parce que nit ñi dañuy compatir nii ci kaw ci làmmiñ kese, je compatis à ta douleur, te eggu leen fenn. Nañu waxante ay dëgg. Panel bi jàngale.
Mais quel compatir? Ils sont là en train de danser du lambada, tu dis qu'ils compétit. Ils compétit pas, hein? Parce que ku compétir da koy jëfee. Parce que ñun tey ñu ngi nii, xamuñu Maman Aïcha, xamuñu Aziz, xamuñu Boubacar Gano, mais ça nous a affecté parce que on est des êtres humains, parce que on n'est pas faux. Ku yàgg a xeex injustice, fu mu mënti nekk ak fu mu mënti jëf, fu mu mënti jëfee, da koy métti. Nañu wax rek dëgg. En plus bu nekk loo xam ni yow say doomu sénégalais ñi nga xam ni sa waa dëkk la.
Suñu temps bi amuñu woon leneen lu ñu war a def. Suñu temps bi amuñu leneen lu ñu war a woon def, amuñu njaboot bu ñu war a yar, amuñu liggéey, waruñu liggéey. Kon bu ñu toog fi foog ne bëri wax la de, ou bien on n'est pas des responsables. On est majeur et vacciné, responsable suñu biir kër yi, responsable suñu bureau yi, responsable feneen ak feneen. Kon bu ñuy wax du bëri wax, parce que fléau bi lañ fi bëgg a dindi, parce que on est des parents, ay yaay lañu. Voilà. Kon nag ku ñëwul jàppale ñu ci combat bi, bu ñu saaga, toogal nga toog jàpp sa ñàmbur, nga am xolu muñ, mais bul ñëw di fekk ay brave dames yu nekk fii, ay góor ak ñëpp, nga foog ne ñii elles n'ont rien à foutre, mbala amuñu lu ñu def, mbala amuñu liggéey, dañoo bëri wax di wax. Détrompez-vous. Non, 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 on est des majeurs et vaccinés et très responsables d'ailleurs. Free, maa ngi julli, dirigé.
Ouais.
Mais comme ni ma koy waxee rek, comme ni ma koy waxee, bu fekkoon ne dañoo woote woon pour ne ay yëf yu ñàkk fayda.
Nañu may maman Mu wax.
jiitu. Ay pardon, ay yow xool ma sax man xool. Ay waay, baal leen ma, baal leen ma, man dama ñëw rek di tërëre. Man moom tey sama tàngo laa ñëwee. Ay waaw, mama patriote, baal ma, bàyyi yaa ngi si jàmm. Waa tim bi nag, maa ngi leen di masaw yéen ñëpp, ñi nga xam ni yëf yi métti na leen, ñi nga xam ne nag yëf yi méttiwu leen moom, ñooñu ñoom dara safu leen. Wante ñi fi nekk moom damay masaw ñëpp, yaay yi, tante yi, tata yi, frères yi, sœurs yi, tout le monde.
Waxtaan bi dafa am solo.
Voilà, ñëpp la ñuy Parce que dafa nekk ci période yi nga xam ni c'est très difficile.
Amul masaw, ay xel la rek.
Yàlla dafa def, comme ni ñu koy waxee, année bi 2025 bi dafa nekk année bi nga xam ni beaucoup de choses sont passées. Ñun ñi nga xam ni dañoo gëm suñu gëm ci sa Sénégal, daa am li nga xam ni ñi christianisme ak le côté musulman, suñuy événement yu bëri dañoo tase. Li nga xam ni gëj na fi woon am, dañoo warandoo ensemble. Yéen ngeen def seen tabaski, ñun mu tombe suñuy communion yu doom, amaale ñu suñuy pèlerinage, li nga xam ni c'est rare mu doon am, c'est rare ah ñuy tombe ay événement ensemble. Nga xam ne Yàlla moo ñu bëgg a wan suñu bopp, ñu war a xam ni on est tous ensemble. Gis ko foo laalee musulman, war nga xam ne laal nga chrétien, ndax Sénégal benn bopp la.
Ñoo ko wax de, suñu maam yi ñoo ko fi waxoon. Benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Foo laalee musulman rek, laal nga chrétien, ndax y a des familles dem ñoo xam ne dañoo mixé wu. Te dëkkandoo dem na ba nekki mbokk. Xam nga, dëkkandoo dem na ba nekki mbokk, ndax ay dëkkandoo sëy nañu, ay dëkkandoo dem nañu bay tuddante ay doom. Foofu la ñu demee nag ba nga xam ni Sénégal, loolu Sénégal rek la amee. Donc nan la ñu mën a nekk di xoole yenn di am ci suñu biir dëkk bi? Man lu ma si gën a métti, man semaine bii, man li ma dal, li ma métti sama xol dafa bëri, parce que y a des choses yoo xam ne événement spécial familial yi nga xam ni les gens ils se remet en famille. Nga gis ñi nga xam ne dañ leen a rayal, bu ñu tourné ñu gis ni il manque une membre de la famille. Te membre de la famille boobu manqué, nekkul ni Yàllaa ko jël parce que ba sama jot, mais c'est des petites microbes ñoo ko ñëw décider à la place de Dieu et sans aucune excuse, hein, des suceurs de sang. Ba pare nag teguñu ko fenn. Ñu bëgg ne ñoom dañuy teg seen loi ci biir dëkk bi, di def lu leen neex ak lu leen saf, te kenn warul wax nag. Ñun dañoo war a tëj suñu gémmiñ. Man dama ne li dal famille yooyu, man bëgguma mu dal ma, parce que ñàkk nit, perdre une membre de la famille ci loo xam ne Yàllaa ko jël, dafa métti assentement koo xam ne préparé wuñ ko. Elle a même pas fini sa mission, ñu ñëw dagg mission bi nga xam ne loolu la naroon def ci dëkk bi balaa moo dem. Parce que chaque personne bi nga xam ne ñëw na ci àdduna bi, dangaa am sa mission boo nar a def. Léegi ñu laaj leen yéen ñooñu, si vous êtes à la place de Dieu, ngeen wax ñu. Si Dieu n'existe plus, vous nous le dites. Ah, bu fekkee ni yéenay décider léegi ku nar a toog ak ku nar a dem, ngeen wax ñu ko. Bu fekkee ñun suñu Sénégal bi nga xam ne dañoo am ay dirigeants religieux, ñu am suñu culture religieuse, ñu am si li nga xam ne suñuy parents yi ak suñu maam yi dañ ñu ko fi waccal, ku nekk ak religion bi nga mënte nekk. Léegi ñu bëgg koo effacer noonu dans la surface, bëgg fi teg ay lobby yoo xam ne kenn xamul fu mu jóge, ba kenn dootul mën a ci contrôler Sénégal, ba kenn dootul mën a contrôler suñu doom yi. Ñu teg ko fan? Pardon. Ñu teg ko fan? Laaj naa leen ko, fan lañ ko mën a teg? Bu fekkee ñun valeur yi nga xam ne moom lañ ñu jox ak loolu la ñu xam, ñu bëgg ko effacer de quelques secondes, ngeen wax ñu. Parce que man loolu mënuma ko supporter, parce que man mënuma ne da suñu maam yi dañoo combattre pour des valeurs dans ce pays ak éducation de base dans les familles, ñu xëy un jour ñu ne yooyu dootul amati. Léegi koo wax mu ne dalay porter plainte. Dans les familles, y a plus de réunion familiale, y a plus de repas familial. Ku nekk day dox sa dox, ku ci nekk di yor sa caabi, ku nekk di doxal sa dox. Mais fan la am Sénégal? Fan la amee? Parce que dem bitim réew, ndax ñi dañoo nekk ci seen yitte, parce que ñi ñi bokkuñu ay heure, parce que nit ñi dañoo dem uti ji. On peut comprendre te il y a pas une excuse, parce que comme ni ñu koy waxee, il y a pas une excuse, parce que heure de table daa nekk importante pour une famille. C'est le moment de partage, le moment de échange, mooy heure de table. Parce que suñu maam yi, soo gisee ñun africain ñu am li nga xam ne tubaab amu ko, ñu am benn ndab, ci benn ndab boobu bool, benn bool boobu ñuy teg noonu, nit ñi di ko lekkee, ñu ne boolu góor yi, boolu jigéen, boolu xale yi. Gis nga, ci bool boobu lañ lay éduquer dans la vie, sa comportement fa lañ koy xamee. Foofu éducation nga fay am, ndax sa toogaay, sa façon de manger et façon de.
Respecter des gens, des adultes et des choses, foofu nga koy jàngee. Ci heure boobu la ñuy xamee sa éducation, même si ils ont pas le temps de te observer, mais c'est ce moment-là qu'on observe les gens, on observe les enfants, di leen jàngal nan la ñuy comporté woo, muy jigéen di góor, ni ngay lekkee. Da ngay xool heure boobu ngay commencé di lekk. Ñenn ñi loxo càmmiñ la ñuy truc, sa yaay ne la génn loxo boobu duñ ko dugal, ñu def la sa bàjjan ou sa tata ou sa truc, nit ñi wan la nan ngay truc ngay jël di tànk ni ñu koy wax di tibb, ñu ne la non, booy tibb doo def nii, ngay tuur, ñu ne la truc, parce que on t'éduque. Ce moment là lañ lay jàngal lépp. Ci moment boobu la ñu di partager tamit nan nga yendoo, comment va ta journée. Xale yi bu ñu jàngee, ñu laaj leen comment ça s'était à l'école. C'est ce moment là important, c'est le moment de partage. Moment yooyu la ñu mën a dafay échange, moment yooyu la ñu am, c'est des moments sacrés. Mais bu ñu demee ba moment yooyu amatuñ ko.
Allo.
Léegi ku nekk bopp sa bopp, ku lekk xëcc sa plat dem toog fële, kee xamul non duma lekk, non duma lekk lii. Mais non, y avait pas comme li ñu wax ci sa kër, benn cin moo fa doon tege. Allergie nga ou pas allergie, da nga ko bëgg wala bëggoo ko, non, loolu amul. Ay ñun de suñu kër de, bu ñu toggoon dara ba nga ne kenn ne bëgg ko, ah man de sama yaay de bul juum ba nga ne lii man duma ko lekk, yow xamal ni t'as puni toute la famille, parce que sama yaay moom lay togg pendant une semaine, une semaine, je te dis, c'est ce repas là qu'on va manger toute la semaine, toute la semaine laa la wax de, ci lañ koy togg. Ba pare nag ñu ne woon duñ ko lekk, ñooñu dañ leen di beral, dañ leen di beral. Ah yéen da ngeen di ber seen bool, dañ leen di beral seen bool. Gis nga lu ñu doon lañ doon tibb pour ngeen lekk ko, dañ koy doubler, doubler, dañuy doubler portion bi, dañ koy doubler te di ngeen ko jeexal. Loolu moo amoon. Doo xëy ba ne man bëgguma lii, duma lekk lii, amul, y en avait pas. Foofu la yar di commencer.
Vraiment.
Oui.
Allo.
Waaw.
Salaam, maa ngi nuyu baax di la nuyuwaat.
Maa ngi fay, oui.
Di nuyu fi nga daanelee laa lay siifee. Gis nga ba tey ji may wax ak yow, à mon âge 50 ans, su ma ñëwoon tey sa kër nga invité ma, mu teg lekk, tant que yow mi invité ma ubbi woo bool bi, dama ko tëj, ngeen dugal ma dugal, danaa lekk ba ceeb bi bëgg a jeex. Xanaa yow nga am seetlu di ma daggal jën bi ci kaw digg bool bi, dama ko indil. Mais sinon duma ko.
Merci beaucoup.
May lekk di lekk di lekk ba yem ca, ma cof ci ndànk lekk. Bu ma ci coflee dinaa lekk ceeb bi ak bëgëj bi ak suul bi.
Voilà.
Ak li sama côté.
Te sa loxo du tegu.
Rek daa dina jël sama kuddu rek wala sama loxo na ko cas ci digg bool bi mukk. Ba tey ji à mon âge, ba tey ji may wax ak yow.
Voilà.
Sama laa leen yar barke yonent bi. Dinaa dem samay kër mbokk, su ma teegu seen chambre à coucher, du ma xool tubi, du ma laal dara. Gis nga fa ma toog, fa lay toog. Ñoom xam nañ ko. Laalu ma, xooluma, dew ma ci coiffeuse, sama yoon nekku ci. Sama sac daal lay bokk, génne weccit, jëndal ñu attaaya, ñu teg ci ànd bi, may attaaya. Fa ma toog duma fa. Su ma jugee toilette ñëwaat toog.
Waaw.
Laalu ma, xooluma, dugguma ci tant que neew ma viens visiter la chambre, Viens visiter la cour wala quelque chose.
Je visite pas.
Barki Sidina Mohamed, fi ma toog, loo ma ci wax duma la ko laaj. Doo yor ca mbuus ba ma laaj la lu ci ne. Ba sama doom yi ma jur, bu ñu wàccee fekk ma fii, maman ça va, ma ne ça va, li nga yor ci mbuus bi laaju ma la, gëstu ma, xool ma, tant que neew ma maman lii laa jënd wala lii ak lii, parce que ils sont majeurs. Am na lu ñu romb jënd ko muy seen affaire ñoom. Tant que wanoo ma ko, duma la ko laaj. Am na loo xam ne aussi c'est personnel, donte da nga koy jur, waaye tamit aussi doo ko tënk ba waaw, da ngay am limite.
Y a des limites, te sa doom limite boobu yaa ko koy defaral ba mu xam.
Fi sa respect yam moom la, foofu la respect commencé di dem. Laa koy wane d'abord, mu jox la ko. Noonu laa mel ci biir sama bopp. Gis nga nit da nga war a tënk sa bopp, nit da ngay xam sa bopp. Waaye jikko yi ma gis léegi, dama koy wax, jikko yi ma gis ci Sénégalais yi actuellement ak ma ko sañ a wax, non, fi réew mi jëm du dem.
Xam lu tax fecc, donte ay fecc ak yooyu après la mën nga fecc def ci jeunesse, je suis d'accord, parce que def naa ko. Baali nañu ñu ay ñu doon ay baalu kër. Def groupe dem baali.
Bal poussière yi, bal poussière.
Ñun dañ naan ànd groupe, ñun ci koñ bi, xale jigéen ñi groupe, góor ñi groupe, ñun jigéen ñi ñu ànd. Cotiser 200 200 baale ci kër
200 ñëw, waa baal ci kër, merci, parents yi ñëw.
Heure bi jeex na, suñu bàjjen yi, suñu yaay taxaw ci buntu bi.
Taxaw ci buntu bi di xaar.
Heure bu ñu tegaan blouse, bu ñu la jëlee sax, da ngay jël sa ginnaaw gi sànni
ko. Nga sànni ko ci ginnaaw di guddal taat.
Di guddal taat, waaw. Yooyu boo ci jaaree ak yu bëree bëri bëri, ñu yar la ci, kon say doom da nga leen mën a teg foofu. Bañ a am àndoo. Sama doom, dama lay seet boo ma indil tey, subaa duma xaritoowuma, àndandoowuma. Dama leen ñi ma xamoon enfance laay jëflanteel ba tey, ci ñenn ñi, ñëpp. Fi ma dëkk nii, bi ma leen fi fekkee aussi, dama am ñi ma xam ne.